Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala seydina Muhammad. Maa ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloo sa télé, duñu seetaan fii si Paradise TV, di la jaajëfal te di la wax ne nga dal ak jàmm. Maa ngi jël nuyoo bi di si jiital suñ njiiti réew mi, His Excellency President Adama Barrow, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ñaan Yàlla wàccee xéewal gu bari si biir suufi Gambia. Di nuyu suñ borom kër gi fii si Paradise TV di Arona Dramé, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ñaan Yàlla wàccee xéewal yu saawaan baawaan ci biir kër gi fii. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal, waaye tamit di sàkku it si ñoom ñaan. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi tëdd lopitaan feebar, wala ñu nekk sax seen biir kër yi feebar. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen boppa ba ngeen delluwaat seen sago. Di nuyu ñi nga xam ne caabi daf leen féete gannaaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen fa Yàlla jëlee.
Amiin.
Am na ñu fa nekk, lan lañ fa tegee, liñ leen fa tegee du ñoo ko def. Yal na leen fa Yàlla jëlee, delloo leen waat seeni njaboot si anam bu rafet. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo amee kaaraange réew mi. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na oyofal en bi seen kaw ba liggéey bi mun a yomba. Di ñaanal aji jiitu yi, ñi nga xam ne dañ jiitu, yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen arjana, jégal leen seeni bàkkaar te bàyyee seen barke seeni njaboot. Di ñaanal àdduna wërngal kap, tey nuyu àdduna wërngal kap, min haafin ilaa haaf, fa jant ba fentee ba fu mu sowee, mboolem fu jàmm Yàlla nekk rek, ñu ngi laa ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di ñaan Yàlla daaxa fitna geek am lëj-lëj bi nekk ci àdduna yépp ba jàmm mun a sax. Ñu àndandoor ak yéen rek waa seen programme yi waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko fay am talaata bu jot fii si Paradise TV. Saa yu nekk nag mu di ci ànd ak sumay naataango di Soxna Fama Thiam ak Oustaz Baba Lamine Daffé. Waaye tey am nañ beneen gan si biir kër gi, ñu naan ko Sëñ Xaadim. Foog naa noonu la, Sëñ Xaadim borom tawféex, macha Allah. Mu ngi àndandoor ak ñun ci waxtaan bi. Ba tax na dinaa bàyyi suma gaay yi ñu nuyoo. Ba tax na Soxna Fama, kàddu gaango, ma bàyyi la nga nuyuwanteeg askan bi.
Jërëjëf Soxna Yaama, ñu wax bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla suñu borom bi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog sa kër di ñu seetaan. Di nuyu suñu kilifa dëkk bi, borom réew mi mooy président Adama Barrow, cabinet ministre sam yi, njabootam ak réewi Gambie ak li ko wër yépp. Ñu ngi leen a nuyu, di leen sant, waaye tamit di leen ziyaar. Di nuyu suñ borom kër gi tamit, Haruna Dramé, ak mépp koo xam ne yaa ngi biir Paradise TV o yaa ngi bëggee Paradise TV, ñu ngi laa nuyu di la ziyaare, waaye di wàcce ñëpp seen wàccuwaay. Di dem seeti ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lopitaan bi, ñu ngi leen a ñaanal Yàlla. Foofu ñu tëdd noonu, yal na Yàlla fëgg seen bopp yi, wéral seen cër yi, delloo leen seen kër yi. Ba tey ñi nga xamante tam ñu ngi si kër yi ba pare tamit, ñoom it ñu ngi am ay jafe-jafe feebar rek, ay nattu Yàlla bu leen Yàlla teg. Ñu ngi leen a ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp yi, Yàlla teggal leen mboolem nattu. Waaye jaam rek mooy nangu nattu. Ba léegi nangu nañ ko di wax alhamdulilahi, waaye di ñaan suñu borom tamit bu mu doon lu métti, yal na leen ko teggal bi jaay Moustapha. Ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, nattu rawut lool noonu, ndaxte kuñ siis sa liberté rek, sa àdduna yàqu na. Waaye ba tey ñu ngi leen a wan ne leen foofu ngeen nekk noonu, kër googu kenn ñaanalu leen ko Yàlla, waaye kër yi yar rek dong la. Du ne ku fa nekk rek da nga def lu bon, ndax am na ñu fa nekk ñoo xam ne dañ innocent. Ñu ngi leen a ñaanal yal na dëgg gi feeñ, ñu génn fa. Waaye ñi nga xamante ne jubuñ woon, ñu teg leen fa tamit, ñu ngi leen a ñaanal Yàlla génnee leen fa, jox leen second chance. Waaye buñ génnee di, yal na leen Yàlla teg si yoon siraatal mustaqim ba nga xamante ne dootuñ fa mun a dellu, yaa rabbi, yaa rabbana. Di nuyu aji jiitu yi, xaw ma, di ñaanal aji jiitu yi, sorry, di leen ñaanal foofu ñu jëm noonu, yal na leen fa Yàlla jégal, yal na leen gënal fi nga xamante ne foofu leen jógee. Di ñaanalaale suñu mbokk boobu noonu, Ajaratu Daba Boy, nga xamante ne daf daan bégal ñëpp si TikTok bi. Deyam bi doon lu bette, bette àdduna, ndaxte Ajaratu Daba Boy nekkutoon sénégalais rek, waaye daf daan bégal àdduna ñëpp, ñëpp a ko daan seetaan. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla foofu mu jëm, yal na ko gënal fi mu jógee, yaa rabbi. Ñun ñi toog fii, yal na dee bi yéex, waaye yal na ñu fekk su lu baax, yaa rabbi, yaa rabbana. Di ñaanal suñu sécurité dëkk bi nga xamante ne ñoo tax tey ñu am fiti toog fii nii, bu du toon ñoom duñ ko mun, ndaxte ñoom ñoo tax jàmm di am gannaaw Yàlla yonent bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal en biñ leen en, teg leen ko ne leen ngeen sauver ñu. Ñu ngi leen a ñaanal Yàlla, yal na leen ko Yàlla oyofal. Di ñaanal réewi Gambia jàmm wàcc fi ak salaam, xéewal bu baawaan saawaan.
Bum gaaw a jeex, waaye di ñaan tamit poos yi, paquet yi 200 yi, comme ni ko Ali day waxee, su poos yi feesee rek jàmm dafa am, kontaante dafa am, fitna dina moytandiku tuuti. Pour ñu ngi ñaan yal na Yàlla feesal poos yi, yaa rabbi, yaa rabbana. Diaspora bi, ñi nga xamante ne ñu ngi ñoo toppa tamit, duñ leen bàyyi. Saa su nekk yéen a ngi si suñ xol, duñ dee mun a tudda yëpp nag, ndax ku lim rek dafay juum, waaye ñu ngi ziyaare ñëpp, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Soxna Yaama, ñu delloo la kàddu gi di wax jërë ngeen jëf, welcome again. Ba pare ñuy tatagal suñ gan gi tamit, borom Tawfekh, ñu ngeen ko suñ pare rek ñu jox ko mic bi mu wax leen lan a ko fi tax a toog tey.
Ok, soxna Fama, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo. Ba tey rek may bamtuwaat kooku nga wax noonu, nga xam ne dafa bokkoon ñun li ñuy liggéey nii, li ñoo liggéey la doon liggéey, muy Ajaratu Daba Boye, ndax kenn réewut mbir ne Gambia ak Sénégal ñoo bokk ndey bokk baay. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, jégal ko ay bàkkaar te jox ay mbokkam ay xoli muñ. Dinaa jël kàddu bi jox ko Oustaz Baba Lamine Daffé, su ko defee moom tam mu nuyuwanteeg askan bi. Ba tax na Oustaz, kàddu gaa ngoog.
Jërëjëf soxna Yaamu, jërëjëf soxna Fama Thiam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sangu sang yi, di sangu woy njëkk yi ak woy mujj yi, di Seydina Muhammad Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Fépp fu waay nekk, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla jàmm bu sax dàq. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na nu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Su ko defee, di tàmbale suñu nuyu ci borom kër gi di Mister Aruna Dramé. Démb nekkoon birthday am. Wolof dafay faral di naan bés bu dellu si. Ma dégg nag léeg-léeg gaay di ci woyaale bés bu dellu si moo neex. Waaw, waaye na fekk bés bu baax. Waaw, bu baaxee moom, bu dellu see dafay neex lool. Waaye nag, yaakaar naa moom bosam lu neex la, ndax Gambia soxla na ay doom yu mel ni Aruna Dramé. Gambia soxla na am ay góor yu mel ni Aruna Dramé ci seen yéene, ci seen mën-mën, ci seen jàmbaarte, ci seen liggéey. Kon yaakaar naa kooku bésam, bésu juddoom bu ñëwee, mbégte la ñeel doomi Gambia, waaye mbégte la ñeel ñu ñun waa Paradise. Looloo tax démb ñu fi nekkoon yëpp, boo xoolee seen xaru kanam, mbégte boobu moo ci feeñ.
Macha Allah.
Man damay faral di naan ni ki moom daal li ma koy xoolee wala bët bu ma koy xoolee mooy Sidi Lamine Niass ma nekkoon Sénégal, yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana.
Amiin yaa
Waaye nee naa Sidi Lamine Niass bu Gambia de mooy Aruna Dramé.
Macha Allah.
Ndax bëgg réewam, ndax taxaw réewam, waaye bëgg ndaw réewam. Néew na ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi am alal ba pare bàyyi ko ci biir réew mi di si liggéey, waaye di si jël ay ndaw ñu ciy liggéey ngir ñu am lu ñuy yóbbu seen kër. Yaakaar naa loolu jafe na trop. Am na ñu ko ëpp alal, waaye amut ñu ko ëpp ite ci réew. Ndax boo seetluwee bu ci programme am yu muy def, te bu dee baax la, ñu ne buñ ne diw baax na, ñu ne ba xam ndax mbokk yee ko wax. Buñ ne diw baax na, ñu ne ba xam ndax njaboot jaa ko wax. Waaye yaakaar naa mbokkam yi kenn sikkalu. Waaye ñun ñi nga xamante ni tamit ñun la njabootee, boo xamul, boo ñu fekkee ak moom, doo gëm ne ni kii mooy Aruna Dramé. Ndax nu mu wàccee boppam, ndax ni mu boole njabootee ñëpp. Ba tax na man damay faral di wax naan ñun amuñu boos, ñun xarit lañu am, ñun soppe lañu am, ñun ticca lañu am. Ndax moom mbiram yëpp, boo toogee ak moom, daf lay yedd, lu lay jëmale kanam rek la lay wax, waaye du la wax li lay delloo gannaaw. Lu lay yokk jom rek la lay wax, waaye du la wax lu lay wàññi. Yaakaar naa kooku emul ci jël la rek ngay liggéey ak moom, waaye yéene bu rafet la am ngir moom tey jii lu mu doon nii, ëllëg yow tamit nga am pas-pas boobu ba mel noonu. Kon yaakaar naa kooku ku war a delloo njukkal la, ku Gambia amal njukkal la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Ñi nga xamante ni nag mu ngi ànd ak ñoom di liggéey, lu ko dalee ci ñoom Mohamed, ñoom Ibu Jeeti, Ñoom Bacha, ñëpp daal, ñoom Ali Dramé, yal na ko Yàlla boole ak ñoom. Taxawaayam gën a dëgër, ñoom Mbay Ibrahim, ñoom ñëpp, ku lim juum, waaye nag buñ tuddee ñenn, wuutu nañ ñeneen ñi. Kon su ko defee, ñu ngi koy ñaanal moom Arona Dramé, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal njabootam yi, Yàlla teg si loxom, Yàlla barkeel leen, bàyyi ko ba mu fekkee ay njëriñu njabootam yi. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na nu ko Yàlla defal. Su ko defee di tatagal suñu xarit, suñu soppe, di Sëñ Xaadim borom tawfiix, nga xam ne ni ki rek turam tekki na ki mu doon. Ndax buñ ne Xaadim, tur yëpp dem ci maam borom Tuuba, Xaadimul Rasul, mu teg si nag tawfiix. Boo déggee tawfiix rek, loolu jàmm rek la. Yal na jàmm ju mu fekk ci biir kër gi, Yàlla gën koo yokku ci jàmmam ji. Yàlla am na ko, mun na ko, yal na ñu ko Yàlla defaral. Kon su ko defee, soxna Yaamu, ma delloo la kaddu gi, di naan asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam, Oustaz Baba Lamine, macha Allah, kaddu yi am na solo. Ba tey rek, ñuy wax Arona Dramé, happy belated birthday. Yal nga ko celebrate ay at yu bare, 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 macha Allah, ba màgget ko tootoot. Yal na ko Yàlla def lekk njëriñu njaboot gi yëpp, ndeysaan.
Amiin yaa rabbi.
Dina bàyyi suñ gan gi di sëñ Xaadim borom tawfiix, comme ni ko Oustaz Baba Lamine waxee rek, tawfiix ku ko dégg rek xam ne wérang ci, jàmmang ci, mbégteeng ci, lu neng ci. Dinaa la jox kàddu gi, su ko defee sëñ Xaadim nga nuyuwante ak askan bi, ba tax na kàddu gaa ngoog.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre télé bi muy Paradise. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm, ñëpp am wér, jàmm njëkk fi, jàmm mujj fi.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal ñëpp, yéen ñi nga xamante ni ñoom ñaa bokkal plateau bi tamit. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér ak sutura ak borom kër geeg ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal njiitu réew mi. Di wax ni Sénégal ak Gambie benn la. Sénégal, Gambie benn la. Waaw, kenn mënu ko xar ñaar.
Wallaahi.
Loolu moo waral tey suñu teewaay fii. Waaw, kon maa ngi jaajëfal ñëpp nag, maa ngi jaajëfal ñëpp. Waaw, jaajëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, macha Allah.
Jërëjëf.
Borom tawfiix, xam naa du yàgg dara, dinañ ñëw ci yow. Nga jàkkaarloo askani Gambia, wax leen ci li nga xam ne yow loolu nga yëngu. Te xam naa bu ko jaree tam dinañ la ubbil ligne yi. Maanaam su ko defee askan bi dugga si di laajte. Ñoom itam wax seen jàngoro ba xam ndax di leen ko mën a fajal. Su boobaa yal na Yàlla def li gën si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la ñaanal rek gudda fan ak wér lool, ndax kii faj moom fan bu gudda rek lañ ko war a ñaanal. Waaw, ndax bu amee fan bu gudda rek dina sowe ñu bari si côté jàngoro ak yu bari. Waaw, ba tey rek, muy seen programme yi waxtaan, ñu leen ko fay amal talaata bu jot, saa yu nekk rek, may ànd ak ñi may àndal rek, muy Soxna Faama ak Oustaz Baba Lamine Daffé. Mu nekk waxtaan boo, programme boo xam ne yow mi nga xam ne yaa ngi toog am sa naxari xol, ëmb ko te ñeme woo ko waxtaan ak kenn, yow yaa waral ñu andi programme bii di waxtaan. Ba tax na saa yu nekk dañ ko fi dee wax fii si waxtaan bi ne nañ bàyyante xel suñ biir te ñemeñante, ñu def ñu ñemeñante. Bu ñemeñantee rek, jàngoro yi dina wàññeeku, ndax doomu aadama di nga jël li la métti ëmb ko sa xol ba mu jural la jàngoro joo xam ne wallaahi kilifa aada du ko faj, docteur du ko faj, ndax boo demee duñ gis li la dal. Su boobaa ñu naan lu nekkaa la jàpp, lu nekkaa la jàpp, te fekk na xëj na ki la ko teg sax mu ngi noonu jege la, waaye xëj na óoluwuloo wax ak moom, moo tax mu jëmee la góomi xol boobu. Yéen a tax ñu andi programme yi waxtaan bi, waaye tam di indi li nga xam ne rek tam moo soxal askan bi. Saa yu nekk rek ñu ngi xool ci li nga xam ne mu ngi andi ay lëj-lëj si askan bi, ñuy jéem di ko lijjanti. Waaw, ba tax na tey dinañ xaw a xuus ak yéen ci lenn loo xam ne affaire yi liñ naan cosaan la. Waaw, ñi ñi dañ naan cosaan la. Waaw, waaye ñi nga xam ne fajkat yi la, ñoom ñu ngi taxaw di ko kontoor. Ba tax na dañ bugg a waxtaan ci loolu tey, xuus ci. Ba pare dinañ xuus ak yéen ci affaire yi xale yi nga xam ne ñi demuñ, dugaluñ leen school, ñu ngi leen bàyyi ñuy taxawaalu ci mbedd bi, wala ñu leen di yar yar ay yar bu métti. Ndax kenn umpalewut ne gannaaw ëllëg on the 16 si la the Day of the African Child. The Day of the African Child nag mu nekk bés boo xam ne waa GMC ñoom ñoo cee ànd ak waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci bunti xibaarkat yi te taxaw ci kanam di xeex loolu noonu. Waaw, si muy affaire yi FGM, ñuy ko tere. FGM mooy female genital mutilation.
Foo ko dégg rek mooy maanaam di jongal ay jigéen, di dugal ay jigéen lël. Loolu ñu ngi ko xeex bu baax, di ko tere. Ak xale yi nga xam ne tam ñu ngi leen di yarul leen yar boo xam ne maanaam teguñ leen ci yoon, jàngaluñ leen tañ toll si jànga, wallaahi di leen eb ay ndox ñuy jaay, wala sax di leen teg yu métti yoo xam ne am loolu dafa doy waar. Ba tax na nag am ñu ngi toog fii di ko waxtaanee, te waa GMC ñoom nekk nañ ñoo xam ne fii si Afrika taxawal nañ si 10 dëkka, maanaam 10 countries yëpp ñu ngi fa taxawal loo xam ne ay ndaw yoo xam ne wala ay jàngalekat yoo xam ne ñu ngi xeex lii di FGM. Waaw, ba tax na tey di dañ si xuus, ñoom nag dañ dee partner ak UNFPA ak World Bank. Waaw, tey jii ñoo ñëw taxaw tey si waxtaan bi pour ñu àndandoor bokk waxtaan. Ba tax na oustaz, dinaa la am ay yu ma la laaj, parce que ñun si wàllu diine lañ cee wax. Waaw, si xarafal jigéen, maanaam jongal jigéen, si wàllu diine lañ bugga ñu xuus ci. Ba tax na dina la laaj yow oustaz Baba Lamin Daffé, lan la diine islam wax si jigéen bi nga xam ne dañ ko dugal lël? Lan la ci diine islam wax? Bëggoon naa nga xuus ci.
Jërëjëf, soxna Yaam, ci sa laajte bu am solo bi, muy li nga xamante ni ñëpp war nañ koo laaj, waaye war nañ koo leerlu yi tamit. Ndax tey boo naree wax, ñaari mbir moo ci aaju, mooy wàllum diine ak wàllum wér-gi-yaram. Du wut li nga xamante ni diine ko andi. Diine andiwu ko fi de, waaye fii la ko diine fekk. Ndax buñ fàttalikoo, historien ñuy xamal ne ni ki bi Yonent bi Rasul sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, mu fekk waa Madina mu am jigéen ji nga xamante ni loolooy liggéeyam. Mu laaj leen naka lañ koy defee. Ñu ne ko, ah, xanaa ñu woo ko mu ñëw nga laaj ko. Ñu woo ko, bi mu ñëwee mu laaj ko, mu ne ko naka nga koy defee? Mu expliqué. Mu ne ko boo ko gën a mënee woyofal mu baax. Mu ne ko lu tax ngeen koy def? Mu ne ko wàllum cet la, te diine set la àndal. Mu ne ko waaye nga woyofal ko. Léegi nag bu jamono demee ba ñi nga xamante ni ñu ngi koy def te mënuñu ko, ñoom sama maama ko daan def wala sama yaaya ko daan def, nekku fi, dama koy def, moo leen ci dugal. Buñ demee ba nga xamante ni li war a jëriñ nit bu koy lor rek, boobu même bu dee ci kanamu Yonent bi Rasul sallallahu alayhi wa sallam, lu muy wax mooy nañ ko ba. Kon bu ñu seetee tey jii ci lu ñuy wax ne boo seetee ci société bi, lu ëpp doole ci jigéen ñi, ñi nga xamante ni ñu ngi ñàkk seen bakken ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi war a am doom, wala mu ngi leen di teg ay feebar yoo xamante ni duñ mën a sëy. Kon su ko defee, wala duñu am doom, kon su ko defee ba xam ndax jaraat na ñuy def loolu. Xam nga mbir mu nekk da nga koy teg ci balance, nga xool la ciy jëriñ ak la ciy lor. Bu dee nag lu ciy lor moo ëpp li nga xamante ni loolu la ñuy jëriñoo, yaakaar naa nga bàyyi ko moo gën. Ndax ku nekk, mbir mu nekk boo koy def, jëmu kanam nga ci gis, loolu nga ci bëgg. Waaye boo demee ba amatoo loolu, nga ba. Diine bugut kenn rey boppam. Ku xaru rek ci diine, boo xaroo rek safara ngay jëm. Loolu mooy atte bi. Léegi nag nga xam ne ni ki lii daf may rey, ah, boo ko defee kay yaa rey sa bopp. Ak luñ ci wax yëpp, yow boo amut xam-xam ci wàllum faj, boo dajee ak ku mel ni sëñ Xaadim mi nga xamante ni xam na faj, xam na naka la nit war a defee ba am wér-gi-yaram, xam na lan la nit di def te mu koy andi feebar. Kon kay xanaa bu la ko waxee nga war koo gëm. Te rawatina ñu woon la ñi nga xamante ni loolu lay am, ndax dañ lay wax ne ni ki sax boo toppee ci science da ngay dem ba gis ne ni ki ñi nga xamante ni ñu bëri ñooy dee ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi am doom, mooy ñi nga xamante ni xarafal nañ la.
Xëy na bu amee ku toog ci biti dina ne waa na nga rafetal wax bi. Déedéet, booy jàngale da ngay wax rek, waaw, da ngay wax rek mu leer. Waaw, da ngay wax rek mu leer. Ndax nu ñu tollee, ñii am yaram, ñii tuuti, ñii gàtt, ñii njool, noonu la xel yi tamit mel. Yow mun ngaa wax rek, mun ngaa junj rek ñii jël, waaye mun ngaa junj yi tamit keneen du jël.
Waaw, doguma la sax, waaye léegi laa fi wax xarafal, sëñ Xaadim ne ma luy loolu. Ba dama ko am pour wax ne maanaam jigéen ñi ñoo jongal.
Waaw.
Te Gàmbi fii boo ne jonga, ñu bëri duñ ko xam.
Waaw.
Dëgg neex Yàlla, liñ xam mooy dem xaraf.
Waaw.
Ñi naan dem lël.
Waaw.
Waaw. Dëgg neex Yàlla.
Kon nga gis ne ni dafa di mbir yi nga xamante ni nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Li nga si jublu, boo demee ba amatoo loolu ci mbir mi rek, baal. Nga xam ne ni ki daf lay lor. Tey jii demal si suñu lopitaan bi Banjul. Ñaata doomi aadama ñoo fa ñàkk seen bakkan ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi amee doom? Ñaata? Ñaata liir ñoo nekk ñi nga xamante ni waxtu bu nekk ñu ngi leen di màjjaalal wala ñu ngi leen di ñaanal sarax bi nga xamante ni pour jëndal leen ay meew la jox leen, ndax seen wéejur waxtu bi mu leen di jox bakken boobu la génnee àdduna. Te dara warul ko lu dul lii. Kon nañ ko ba. Nañ ko ba. Man demuma Gànnaar. Ki dem Gànnaar ñëw ne ma Gànnaar daal, yàpp bu gën a cher foofu muy yàpp gëlëm. War naa ko weddi? Déedéet. Kon duñu docteur. Bu docteur yi seetee boo xam ne ni ki lii suñu wér-gi-yaram nekku fa, te ñun bu ñu feebaree ci ñoom la ñuy dem. Kon yaakaar naa ñu bàyyi ko mooy lu war, soxna Yaam, ci sama gis-gis bu gàtt ak sama xam-xam bu gàtt daal, man daal loolu laa si gis. Bu jubee nag ci Yàlla la, bu déngee nga xam ne ni ki sama ñàkk matadi la.
Macha Allah, Oustaz Baba Lamine Daffé, kàddu yi leer na lool, am na solo. Ba tax na dinaa jàll sëñ Hadi mi nga xam ne moom fajkat la. Moom dinañu gën a leeral ndax li ñoo wax FGM di female genital mutilation, ndax lu war la si jigéen, ndax du loraange, wala mu wax ñu si daal xuus ak ñun ci wàllum paj. Ba tax na sëñ Hadim, kàddu gaa ngoog.
Waaw, bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Loolu li nga xamante ne ñun noonu lañ ko jàngee ci wàllu faj ak li nga xamante ne loraange yi muy indil soxna yi, jigéen ñi, bëri na. Jigéen ñu bëri ñoo ngi sëy, nekk ak seen borom kër, waaye mënuñoo yëg bànneex.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax li koy indi maanaam mooy la ñuy dindi si yow. Jigéen ñu bëri ñoo ngi dem ba wannu lor, ba war a am doom, mu indi leen ay jafe-jafe ba ñàkk seen bakkan. Jigéen ñu bëri ñoo ngi toog, bu ñuy gis mbaax, problème lay doon ci ñoom. Jigéen ñu bëri ñoo ngi toog, fu ñu jaar dañuy am mettitu biir, wala seen kanam fu mu toll day sañe def noo xamante ni maari day taale. Kon loolu man jàppewuma ko lu baax. Amaana ña fi nekkoon daan ko def, dafa am ci liñ ci jublu woon. Waaye léegi boo xoolee amaana jëmtukaay yi ñu koy jëmtalewoo tax, maanaam ku la ci defal gàtt tax doo ko lekk. Yu doy waar. Kon yooyu man gisuma ne lu baax la. Sa maa ngi la lancer message képp koo xamante ni yaa ngi koy def. Boo xamoon li ci ne doo ko def. Sa boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko. Ndax loolu ay loraange rek lay jural nit ñi. Loraange rek lay defal nit ñi. Ndax ñun ñuy faj, des fois nit ñëw ci ñun ni maa ngi sëy ak sama borom kër, waaye mënumaa yëg bànneex.
Lu wér.
Waaye toog maa ngi sëy, toog naa lu yàgg mënumaa am doom. Wala maa ngi fu ma toog sama biir day metti.
Lu wér.
Wala sama kanam day def nii. Loolu yëpp li koy indi boo ko laajee danaan la dañ maa xarafaloon. Kon loolu doonul loo xamante ni lu baax li ma ko gisee man. Waaw, bu dee kàddu yi nag am na ci loo xamante ni ñagas na ci wala keneen koy gis, maa ngi jéggalu pour leeral loo xamante ni pour askan bi jële ci njariñ moo tax may wax. Waaw, ak wér gu yaram askan bi. Jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Hadim, dafa am solo. Parce que dafa am ñoo xam ne dañ am fuñ taxaw ne lii aada la, duñ ko bàyyi. Waaw, ba jaral leen mu ñuy nëbbu di ko def. Waaw.
Waaw, bëri na, bëri na. Barki démb rek.
Waaw.
Am na ku ñëw ci man fekk ma fii Gàmbi. Wax ma lu mel noonu. Ne ma moom dañ koo defoon lool. Sa moom koy indil ay jafe-jafe yu metti. Sa fii nii wax nañ ma ko fi. Sa yàgg nañ may indil cas yu mel noonu. Mu leen di indil jafe-jafe. Kon jàpp naa ne bu baaxoon, ñooñ duñ ko def ba pare di ko rëccu.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Ñooñu duñ ko def ba pare di ko rëccu. Sa amaana ñañ koy defal, buñ leen ko wax dañ leen koy defal. Dañ leen koy nëbbu.
Dañ leen yóbbu place sàngam, buñ demee foofu nax leen, defal leen ko. Amaana da ngay gis koo xam dañ koy defal tax mu ñàkk bakkanam. Bëri na ci. Kon loolu doonul loo xamante ni lu baax la, doonul loo xam lu rafet la. Waaw, loolu laa jàpp. Ndax jigéen da nga koy wormaal. Waaw, jigéen da nga koy wormaal. Waaw.
Macha Allah, sëñ Hadim. Jërëjëf. Ndax li nga wax lu set wecc la. Bu dee wàllum cet set moom lañ siy séntu. Waaw, man ci góor sax naa ne dinaa wax waaw. Waaye ci jigéen moom gisuma dara loo xam ne loolu mun na koo wàññi si sa set wala du ko ñàkk koo wàññi si sa set. Ba tax na am kàddu yi nga xam ne jàllale ngeen ko, macha Allah. Dinaa dem si soxna Fama, moom tam dinaa ko laaj mu waxtaan si xale yi nga xam ne ñu ngee taxawaalu. Boo demee ci garage gi tey, dangaa gis ay xale yu ndaw ñu téye ay pot di yalwaan. Ñu naan leen ay mudu. Lañ leen ebalee, wallaahi defuñ ko, mooy jàng. Ñu ngee taxawaalu, am na koo xam ne dañ koo sas ne ko boo andiwul nangam bi, boo ñëwee dinañ la dóor. Ba tax na xale yi dañoo taxawaalu léegi léegi sax, ndeysaan, nga gis xale boo xam ne lu metti dal na ko ci. Ci féeri bi am na benn jamono benn almuudu goo xam ne dafa rot, katapila bi rey ko. Wallaahi, seen bakken bi nii di far ci mbedd mi. Mu nekk loo xam ne dafa doy waar te gisuñ ko fenn lu dul Afrika. Ba tax na nag, ni ma leen ko waxee, GMC dem si 10 gox yoo xam ne, maanaam 10 dëkka, 10 countries si Afrika, 10 dëkka si Afrika, 10 pays, taxawal fa ay nit ñoo xam ne dañoo xeex lii. Ñu gis ne xale yi ñu ngi dunda dunda bu neex, ndax xale dafa am lu mu war a dunda. Ba bu magee du ko nama. Dañ koo bañ ba sax dangaa gis ne magam jëma muy def yenn, dangaa dégg ñu ne foyut moo tax muy def lii. Doomu aadama foo tollu rek am na loo xam ne danga ko war a dunda muy sa bànneex. Te xale yi gis nañ ñuñ tasaarooyee si réew mi, te dinaa bàyyi soxna Fama mu wax xuus ci loolu, ci xale yi. Ba tax na soxna Fama, kàddu gaa ngoog.
Soxna Yaamu, waxtaan bi daf ma itteel trop bi nga ma joxee paat bi.
Macha Allah.
Parce que dama nekk nit koo xam ne maa ngi si doon yëngatu.
Macha Allah.
Maa ngi si doon yëngatu bu baax, ndaxte turntable, soo fa demee 2 si guddi, dangaa dem gis ay yaay yoo xam ne ñu ngi lal ci suuf, tëddal seen liir yi, jiital seen yeneen doom yi pour ñu dem ñaan si taxi yi. 2 si guddi laa la waxale, waxuma bëccëg. Suba ngoon, guddeeg bëccëg, ku nekk xam na turntable naka la busy. Soo demee Sénégambia bi, the same thing. Alvi Hajj Westfield, the same thing. Man nag, waaw, man nag dama si jël ay jéego yoo xamante ne King Bakers, xale yi faa taxaw di jaay naana, ñëpp a ma ragal léegi. Su ma gaaree suma moto bi rek, ñëppay daw. Ndaxte dama leen xëcca, tiital leen, dugal leen si moto bi ne dama leen di yóbbu police. Lu tax ngeen a jaay naana ba 9, 10?
Ci guddi.
Ci guddi.
Wallaahi ndeysaan.
Dama leen tiital. Keroog jàpp naa benn xale si essencerie bi, turntable, mu ne torchlight laa jaay. Sëriñ daaraam moo ko jox torchlight pour mu jaay. Ma ne ko fan la sa daara bi nekk? Mu ne Brusubi. Ma téye ko, ki ma àndal ne ma bàyyi ko, ñun dañ yaakamte. Ma ne ko déedéet, kii xale la, suma moromi doom la, man suma doom baa ngee nelaw. Ma ne ko kii heure bi waru ko fee fekka. Soo xale bi bu ma wax noonu rek mu fi pax ndeku rek daw. Waaye Alvi fii King Baker, xale yi fa nekk ñooñu yëpp xàmmee nañ ma léegi, dañoo daw ak Tropics. Démb si guddi rek dem naa fa gis benn mère ñëw di fëgga suma bunta bi, doomam bi wiree di fëgga beneen palanteer bi. Ma wàcce suma weer, ma ne ko lan la? Mu ne, ma ne ko soo demul tëddi, suma doom baa nga ne la di nelaw. Bi ma ko waxee loolu rek yaayam ciipu ma dem.
Waaw.
Tey jii nii bi ma ñëwee nii traffic light di dina lekk foofu tamit def nañ ma ko. Ma backstand tuuti ma enu xale bi. Yooyu yëpp daf dee xew. Waaye yooyu responsibility yaay bi la. Soxna Yaamu, naka la yow yaay ngay tëddee di nelaw, timis jot gisuloo sa doom? Te ba àdduna di neex dañ naan timis xale yëpp dañ war a dugg si biir néeg, ndaxte timis dafa am borom. Olof yi dañ dee wax ne timis dafa am borom. Ñun waa Banjul bu timis jotaan doo gis kenn. Bu dee ferental nga am da ngay jël boot sa gannaaw, ñu ne gannaawi ndey mooy gàllaaju doom. Waaye loolu yëpp gisatuma ko. Dañ bàyyi suñu xale yi rek ñu mel ni ganaari firge, fu leen neex ñu dem. Fu leen neex ñu dem, duñ seet xale, duñ lacce si mbedda bi. Saa yoo fa génnee fan yële ne le am na xale buñ rey suñ bunti kër. Dafa génn si timis, ñu ngi julli timis, ma dégg yuuxu yi. Ma ne timis na du ma génn. Ba bu timis bi passé ba si ëllëg si ma dégg ñu ne yuuxu yooyu noonu xale bi moto baa ko rey fël. Te dégg naa sax moto bi dawut. Dafa ñëw nii rek rey ko si saa si, xale bi dee. Xale bi 7 at la am. Bu ma ko déggee, ma xool suma doom bi am 7 at, suma ronxoñ rot. Ma ne lii jombut kenn, waaye si yëpp si yaay yi la. Ndaxte boo càgganut yow ba ngaa dem léebo dafa métti. La moo tax yow doo teg sa doom yi Nga leen di bàyyi xel. Xale yi nag ñoom ñooy def lu leen neex. Ay muumini Yàlla leen, waaye yow yaay bi yaa war a jël sa responsibility. Three quarter bi ñu nekk si kaw tali bi yëpp, seen yaay yi seen bopp, waxuma sëriñ daara de, seen yaay yi si seen bopp ñoo leen a jiital ne dem leen ñaan. Taalali Sénégambie bi, traffic light ba turntable yëpp, xale yi ñaan dañu àndaa seen waajur yi. Foofu lañ dee doralee xale bugge bu magee. Kenn mayu ko, dafaa dem, parce que jamono bi léegi dafa toj. Man Fama mayatuma kenn ku may tàllal loxo. Ndik da ngay def lu baax, ndekete kooku mu ngi lay waaj a def lu bon. Léegi nii bi maa ñëw am na ku ma ko def, ma ne ko baalal ma, ma taal rek. Mu ne ma soo ma tamponné da ngaa dof dof lu maa la gën a dof. Ma ne ko baal ma aha. Mu bugg koo def coow, ndeysaan, amoon naa lu ma ko jox. Waaye suma fit mayu ma ko. Man maay gis ku toog di yalwaan, ma dem ne ko am. Waaye képp ku ñëwati si man di yalwaan du ma la jox, ndax àdduna moo doy waar. Dafa tëradi. Mu ngi fana dama ko bañ a may, fekk demeewut noonu. Kooku óor na ma ne si ndaw yaayam la ko commencé. Noonu laa demee ba mag. Xale yaa ngi nga gis ñuy dugga si kër jàmbur di jël alali jàmbur yépp, noonu lañ ko dooree woon. May ma boo ko miinee rek daf laa yaaxal.
Da lay yàq.
Lii nag responsibility Gambian si yépp la. Képp kuy yaay, képp kuy baay, boo gisee xalel yenn heure yu oot yi, même du heure yu oot sax, mu taxaw di ñaanaatu, war nga ko wax ne ko looy def fii? Ndem si Yàlla si Aramata Jaaju mooy police officer bi dee fan yële amangu 2 weeks. Loolu mooy woon liggéeyam. Ñun bi ñoo ibbi single mothers, du woon concept bi, du woon single mothers. Dañ romba gis turntable, xale yi bari di yalwaan, ñu ne waa lu xale yi di def fii? Ñu oo leen laaj ne, mu ne suma yaay. Ñu oo yaay bi, yaay bi mu ne waa man kenn la, suma jëkkër dafa màgget, suma awma jëkkër. Kii mu ne suma jëkkër dafa dem bàyyi ma, kii mu ne suma jëkkër liggéeyut. Ñu seet ne xale yi taxawaalu dañ bari, mënuñ leen a dimbali. Ñu ne xaaral ñu jël yaay yi, jël leen jàngal leen métier. Buñ jàngalee yaay yi métier, yaay yi dem am ci dara, dinañ mën a dimbali seen doom, dina tere raxtu bi. Loolu bu fekkoon ne benn Gambien bu nekk def na ko, dina wàññeeku. Yaay yi tamit ñu di leen di counsel. Am na ñoo xam ne dañ leen daan oo di leen waxtaanal, di leen wax axi njureel. Axi njureel dafa am. Axi njureel dafa am. Waaye léegi seetatuñ loolu, soxna Yaamu, xaalis niñ ko munti amee si àddina rek yomb na si ñun. Accident yi nga wax yépp si mbedda bi yépp, xale bi lan la daf doon yalwaan, daf doon taxawaalu. Daf doon yalwaan, daf doon taxawaalu. Imagine loolu. Taalibe sax léegi sax bareetut fi. Waaye yow si sa boppa yaay jur sa doom, boot kenn ki, téye keneen ki, ne ko mais sister, doo ma mayal suma doom bi lii? Ma génnee biscuit popcorn jox ko, mu ne ma bugut popcorn, xaalis la bugga, dafaa jënd jus. Ma ne ko popcorn laa am. Xam nga loolu façon yooyu, bu fekkee ne yaay bi ko jur mooy def, yow loo si mun? Moo tax ñun nag réewi Gambie, ñun suñ fekkee ne dañ bëgg a jël jéego si lii, kenn ku si nekk boo dajee xale yi, threaten leen. Man xale su ma ñëwee King Baker, xale yëpp ay daw. Bu ma ko defee nga def ko, kii def ko, kii def ko, foog loolu dina wàññeeku. Nañ góorgóorlu ñu def loolu. Ya soxna Yaamu, daw na yaram. Nga gis xale bi lim sol, sedda bi, nga gis yaramam bi mu ngi tilim, mu ngi def tànki neen. Yow ngay jaboot, sa doom yaa nga tëdda di lekka lu neex, nga gis kii di taxawaalu si mbedda bi. Dëgg la tamit, yaay bi tam boo gisee muy alaaw doomam muy dem, dafa métti ak moom. Waaye soxna Yaamu, ñun foog naa ñun ñoo bañ a liggéey tam. Ndaxte fii gerte saaf sax boo koo jaay di nga am xëy suba loo jëndee 10 dalasi mbuuru.
Doguma la.
Waaw.
Waaye dama, su fekkee ne sax du diine, waaye nit ak nit, tant que nit ak doomu aadama bu ànd ak xelam.
Waaw.
War ngaa xam ne yow yaay ak baay ñoo war a dundal doom.
Doom.
Ma doon laaj oustaz, fa lay tëjee si oustaz, may koo laaj ndax diine islam lan la wax ci ngay ebal sa doom bi nga xam ne fajul dara pour mu dem di uti di la indil.
xaalis
Foofu laa bëgg ñu tëjee, jërëjëf oustaz.
Jërëjëf.
Si sëñ Xaadim, waaw.
Jërëjëf, soxna Yaam. Doon na lu doy waar. Ndax waajur bu nekk am na li la war ci sa njaboot, comme num la waree ci sa jabar. Te jabar ci biir njaboot la nekk. Doom, àq bu njëkk ci waajuram bu góor mooy mu wutil ko yaay ju baax, ndey ji nga xamante ni roykaay la. Ñaareel ba, bu ko juree ba noppi, na ko wutil tur bu rafet. Boo ko joxee tur bu rafet, nanga ko yar te jàngal ko bu ci toll. Waaye nag xale boobu, yaa ko war a dundal. Yow yaa ko war a solal. Bu feebaree, yow yaa ko war a faj. Yow yaa ko war a jàngal ngir ëllëg bu màggee mu mën a jëriñ boppam. Xam nga yéen ñiy jàng tubaab, tubaab yi dañ leen gëmloo ni ki ndaw bu demee bu am 20 at rek, mën naa defal boppam lu mu bëgg.
18 at sax.
18.
18. Waaw.
Ñu ne mën naa defaral boppam, wala mun naa am kiyam, mun naa am right def lu ko neex.
Freedom.
L'islam ne la déedéet, boobu maturut, boobu xelam matut. Ñu ne kañ lay mat? Mu ne bu demee ba am 40 at. Loolu moo lay jàngal ni ki yonent yi Yàlla mos a yónni sax ci seen 40 at yooyu la leen yónni ñu soog a.
Wallaahi ndeysaan.
Léegi nag yow mi nga xamante ni yaay waajuram, yaay yaayam wala yaay baayam, bu ñu xoolee xale lu mu munti doon rek, yéene ko ko doon loo, ndax bi la ko Yàlla di jox, def la ko jox, mu ne la mu ngi nii nag, bant bu tooy la, wala bool la rek, ab leket la, mu ngi nii, jox naa la ko, mu ngi set wicc, dara jotu ko. Boo ci defee soow nag, ñu ne ah, boolu soow moom. Boo ci defee leneen, ñu ne la loolu la. Léegi nag des na ci yow. Yow bu doonee yelwaankat, yow waajur mi yaa ko def yelwaankat. Fi may tëjee rek, bés mus nañ andi benn waay mus na ñëw ci Yonent bi Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko man kat damaa am lu ma métti. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko sama doom moo may toroxal, dina ma dóor, dina ma xas, dina ma def lu ne. Mu ne dem leen andi ko. Omar ne dañ koy dóor, mu ne ko déet, xaar leen. Mu ne Yonent bi, ba xam ndax doo ma laaj man tamit lu tax ma def loolu? Mu ne ko aha, ñu ngi lay déglu. Mu ne ko te du yow yaa ñu jàngal ni ki waajur daf la war a jox tur bu baax, wutil la ndey ju baax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko laaj ko ba xam ndax ndey ju baax la ma wutil. Laaj ko ndax fu ma war a juree foofu la ma juree. Laaj ko ndax tur bu baax la ma war a jox. Laaj ko ndax jàngal na ma, laaj ko ndax xamal na ma sama diin. Mu ne déedéet. Yonent bi ne ko kon demal, bàyyi leen ko mu wéy.
Ok.
Kon lu sa doom doon, yow yaa ko ko doon la.
Wér.
Kon su ko defee waajur yi nañ bàyyi xel. Ñu xool ñan la ñuy jox seeni doom. Daara yi bëri na de, waaye wutee na tamit. Am na ñoo nga xamante ni ñu ngi dundal daara ngir dundal sunna Yonent bi Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ngir defal ñi nga xamante ni dinañ liggéeyal l'islam. Waaye am na ñoo xamante ni ñu ngi dundee daara de.
Du doon seen poos.
Am na ñoo xamante ni ñoom daara la ñuy dundee. Xam nga mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ni dañuy dajale xale yu bëri, xale bu nekk ñu ne la génnal, booy ñëw balaa ngoon nang ma andil lu toll ni 200 wala 400. Ñoom dañuy dundee daara, waaye dundaluñu daara. Xale yooyu ngay laajte, waaye yow fan nga toll sax? Mu ne la man feraguma ijji sax.
Ci mbedd bi rek la ñoo nekk.
Kon kooku mba xam ndax luñ ko yóbbu mu ngi koy def. Kon su ko defee waajur yi nañ bàyyi xel. Waxuñu kenn bu mu yóbbu sa njaboot mu dem jàng, waaye fi nga koy yóbbu, na nga ko dem xool.
Ak waajur yi nga xam ne sax yóbbuwuñ seen doom yi daara, waaye ñu ngi leen di ebal pour ñu uti, di leen indi, moo xam anam bu mun a doon sax.
Waaw. Te ci ñaareel ba, ci wàllum daara, sama maam Cheikh Sidiya Jaabi ca Taslima dafa bind benn woy ci soose. Mu ne dindiŋo karandi a la dindiŋyaa tumoo la, i kana balafa. I si a kii karanna baa ye miŋ keta moo ti miŋ lonta. Mu ne xale, naŋ ko jàngal te xaleyam. Mu ne boo koy jàngal nag, bu ko yërëm, bu seet na ni ki xale la de, ma bañ ko yónni pour mu dem jàng. Mu ne déedéet de. Mu ne nang ko yónni ki nga xamante ni jàngalekat la, te mu doon ki nga xamante ni nit ñi xam nañ ko, te moom mu doon ki nga xamante ni borom xam-xam la. Mu ne su boobaa nag doo ci am benn rëccute. Waaye diw yaa ma neex rek, jël sa doom ak doom nu mu seeree yóbbu ko. Loolu musiba la. Ñi nga xamante ni nag ñuy jigéen ñi ak góor yi nga xamante ni dañuy bàyyi seen njaboot yi ñuy dem taxawaal. Ëllëg buñ leen wooyi ji police ne leen kaay, sa dooma fi def lii, buñ ko miim. Ndax xale lu mu gis rek loolu lay bëgg. Yow bàyyi nga ko mu dem. Nga ne demal wutil ma lii. Lu muy dajee.
Mbedd bi yar ko.
Ak ñi nga xamante ni ñoom lay nekkal, yow xamoo ci dara. Kon jikko bu mu la andil rek, jëlal jikko boobu nga xam ne ni ki yow yaa ko ci yebaloon. Fi nga ko yónni rek, foofu la demoon. Te lu mu fa fekk loolu la andi. Kon su ko defee nañ ci bàyyi xel. Xale dañ koy yar, xale dañ koy jàngal, xale dañ koy teg place ngir ëllëg mu mën a jëriñ. Waaye nag bul bàyyi sa doom mbedd bi yar ko. Bu ko mbedd bi yaree, jikko bu mbedd bi def ci moom, moom mii du ko bëgg, waaye yow mii nga xamante ni mbedd bi yow la ko jox yi tamit doo ko bëgg, waa mbedd bi sax bëgguñu ko. Kon su ko defee nañ ci bàyyi xel bu baax. Soxna Yaamu, yaakaar naa loolu laa amoon lu muy dolli ci sa wax bi.
Incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Baba Lamine Daffé, macha Allah, kaddu yi fasaana. Ñu ngi xamal askan bi ne li ñu dee wax FG, li ñu naan FGM di female genital mutilation, maanaam jël jigéen di ko dugal lël, wallaahi loraange rek la moo andi. Buñ sañoon, dëgg la, aada la, cosaan la, fii lañ ko fekk, waaye buñ demee na ba nga xam ne ñiy faj ñëw nañ taxaw wax ñu ay loraange yoo xam ne mu ngi koo def, te ñun ñu ngi koo gisal suñ boppa. Xanaa kay ñu ne dañ koo weddi, waaye ñu ngi koo gisal suñ boppa. Nañ leen ko bàyyi, baaxut, te nañ leen jàngal suñ xale yi. Nañ leen jàngal suñ doom yi. Nañ bàyyi xale yi ñoo yóbbu si mbedd bi, ñuy nekk si naaj bu tàng bi, seen morom yi di dem school ñuy leen di ñee. Nañ leen bàyyi xale yi daal ñu dunda seen life fi xalel, jàng, am bànneex, ndax ëllëg buñ magee mun a njëriñ réew mi. Ba tax na ñun waa waxtaan bi ñoo si doon ànd ak waa GMC. GMC nga xam ne ñoom ñu ngi partner direct ak waa UNFPA, di ci àndandoor ak World Bank, ñoo leen doon andil tey xibaar yi si maanaam bési African, the Day of the African Child. Ñu ngi gërëm naa leen yéen ñëpp, macha Allah, ku nekk am na foo si xuusee. Ba tax na dinaa dellu si suñ gan gi di sëñ Xaadim borom Tawfiix, mi nga xam ne mu ngi toog ak ñun tey, am lu bari lu mu war a wane ci boppam, won ko askan bi. Maa ngi jël kàddu gi di ko jox sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, ñu ngi laa laaj yow sëñ Xaadim, ci lan ngaa yëngu? Askan bi ñu ngi laa déglu, nga wax leen ci lan ngaa yëngu, ba tax na kàddu gaa ngoog.
Waaw, sëñ Xaadim ci li muy yëngu mooy day ñaan. Bu ñu nee ñaan nag, tënk na lépp. Day dox ci li nga xamante ne moom mooy faj nit ki am tawatam.
Maanaam ñaani alxuraan.
Waaw, damay ñaan si alxuraan, damay ñaan si sunguf ak reen.
Macha Allah.
Ndax alxuraan wi dañ ko jàng. Waaye sama maam da daan faj ci wàllu sunguf ak reen. Ci la daan faj, ci la daan ñaan. Ñun ba léegi ñoo ngi topp aada boobu. Képp koo xamante ne rek jëflante ci ak ñun, yaa ngi ciy gis sa bopp. Muy Sénégal gi ñu nekk, bitim réew, fépp. Ci wàllu rab, bu ñu nee rab mooy àndandoo. Ni muy duggee doomu aadama bi. Ak loraay nga yi mu koy def, yi mu koy teg. Yooyu yëpp dañ koy dindi.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen. Même bëri na tamit jamono bi ñu toll nii, ñi nga xamante ne ñoo ngi woyaale ak jàngoro, muy góor ñi. Góor ñi ci bëri di waraay jàngoro boo xamante ne duñu ko rus di wax, duñu ko wax kenn, ndax parce que feebar la, sa feebar boo ko wéerul du faju. Muy awra bu gàtt. Muy awra bu gàtt. Sa ku xam sëñ Xaadim xam ni mooy yokk awra. Loolu àdduna wërngal képp xam nañ ko ci sëñ Xaadim. Moo lay teg bant yi ni la tànnal bant bi nga bëgg, mu yokkal la ko. Bant yaa ngi fi, après nañ ko génne wan ko nit ñi. Waaw, ñun ñoo koy def. Sa mu doon loo xamante ne lu wér la. Sa buñ la yokkalee sa awra, doonul loo xamante ne dañ lay jox pommade ni la diwal ci awra bi, wala ñu jox la garab ni la naanal. Duñ la ko def. Da ngay dikk ñu def la ñuy def, def ko. Boo fi nekkul te à distance, dañu koy def ci diiru 5 fan nga gis résultat.
Macha Allah, yaa ngi ànd ak bant yi.
Bant yaa ngi fi. Dinañ wane loolu.
Lifin ñu wane ko.
Waaw.
Waaw. Li nga wax lu am solo la. Xam nga léegi-léegi booy wax nit ñi dañoo foog ne xëy na li nga wax du waxi yar wala du teggin.
Àdduna xam nañ li may wax. Ñu yàgg a suivre sëñ Xaadim. Du gan ci télé, du gan ci média.
Ahankañ.
Kon lii yàgg nañ ko xam. Comme bant bi nii, exemple. Yi yaay tànnal sa bopp ni dimension bi nga bëgg. Boo tànnee dimension bii, man la jox ma sa turu papa ak sa turu yaay ak ñaata at nga am.
Macha Allah.
Ci la ñuy jël liggéey ko, def la ñu war a def si diiru 5 fan. Awra bi toll nii. Sa bu defee nii doonul loo xam 5 fan.
Waaw.
Àdduna ñoo may seetaan. Sa télé bi jàpp naa ne fépp day wër. Sa du tey dong la ñu feeñ ci télé. Ñi may liggéeyal ñi ci bëri xam nañ ko fi ba bitim réew. Dajal nañ ko. Ñu si jëflante ak jaamu Yàlla yi. Buñ la ko liggéeyal si 5 fan nii lay toll. Du caagi ne nag dañ koy yokk rek mu toll nii. Sa biir tubay toll nii. Di def di cëfar cëfari na leer. Ndax parce que dañuy leeral. Bis boo demee bay def rapport, bay ànd ak sa soxna, ci la awra bi di génn toll nii. Waaye boo defee rapport ba pare, day delluwaat mel na mu meloon.
Ok.
Sa day ànd ak doole, ànd ak kàttan, macha Allah. Du la indil benn jafe-jafe. Moom à vie lay def ak yow. Kon xam-xam bu wér la.
Macha Allah.
Bu wóor. Dañuy dox tamit ci wàllu li nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañuy soxla ay ñaan pour wàllu bayre. Yooyu yëpp dañ ciy dox.
Dëgg la.
Waaw. Sëñ Xaadim ci noonu lay doxee. Waaw.
Ok, sëñ Xaadim, dégg naa la tam ngay wax ne dangaa faj rab.
Waaw, rab tamit dañ koy faj. Ndax parce que képp xam sëñ Xaadim, yaa ngi topp sëñ Xaadim, xam nga sëñ Xaadim. Nit ki day amee rab, moo xam mu rab jàpp la ba tàggoog sa xel. Nga dikk, ñu def la ñuy def, nga jugaat. Bu dee rab rek moo la jàpp, Nga juug nam, ndax parce que am na ci ñoo xam dañuy jaawale rab ak topp tux yàmbaa ba réer wala naan sàngara ba réer, dikk ne kii daa am àndandoo, bokkul.
Waaw kay, leeralal askan bi rab naka la mel, naka lay dundee ci doom, naka la dee dundee ci doom aadama.
Waaw, ci laay ñëw. Ndax parce que lii dafa doon loo xam ne ñu ci bëri dañuy jël gis seen doom mu dikk am problème wala jenn kii rek ñu ne ay rab a ko solu.
Bari na fi.
Fekk amaana day làqut di tux wala muy jël drogue ba tàggoog xelam wala di def noonu, nga ni kii rab moo ko solu. Fekk déedéet, du rab. Wala nga gis jigéen si boppam toog lu yàgg sëyul wala toog lu yàgg amul doom, nga ni kii rab moo ko dugg, rab la amee, rab bu bon. Fekk rab nekkul ci moom.
Waxtu waa jotut.
Waxtu bi moo jotul.
Macha Allah.
Nga dem cib sëriñ, mun la da ngaa amee àndandoo, rab moo nekk ci yow, génneel saraxu nangam, nga génne ko ba sonn doo gis dara. Loolu lu ci nekk nag da nga koy xam. Kon loolu maa ngi koy lancé sama mbokk yi ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu ñaan. Ku ci nekk na la nga mën, na nga ca yem.
Wér.
Ndax nit ki boo gisee léegi dañ naan sëriñ sépp a yem. Ndax damay dem joxe sama xaalis du ma gis wala nangam. Li ko waral mooy da ngay dugg ci loo xam ne du sa domaine.
Waaw, wér nga wax.
Ndax ku ma xam man, sama maam, Maam Awa Dia, nekk sa Sénégal, sa Thiès. Ku ko xamul dégg nga ko. Nit da daan am problème, tàggoo xelam, rab jàpp la, nga dikk mu fëgg sa bopp nga jóg.
Macha Allah.
Yàlla nag dañoo dénk xam-xam boobu, ñu tarbiyu ko. Nit bu amee rab, yomb naa xam. Boo amee rab da ngay gis sa bopp yow, bu dee jigéen nga, da ngay jékki-jékki boo tëddee da ngay gis sa yaram bi raf, wala nga jékki-jékki boo tëddee mel ni kuy gént di sëy.
Waaw.
Sa ki ngay sëyal mën na doon, mën na indi image boo xamante ni koo xam la wala koo gëj a gis la.
Waaw.
Loolu lay dikkee. Waaw, fekk loolu lay dikkee ak yow. Loolu nag da yàggee da lay tëj.
Dëgg la.
Da lay tëj. Pour nga loolu gaaw a am ci denc ci yow, faa nga dem ci ki ko xam mu doog koo mën a dindi ci yow. Yàlla dimbali nañ, am nañ sunguf boo xamante ni loolu képp ku mu dal, buñ la ko joxee nga def ko na nga ko war a def, mu tàggoo ak yow.
Mboolem koo xam ne dafa am maanaam
Mboolem koo xamante ni da nga am faru rab wala nga toog lu yàgg mu leer la lii moo la teree sëy, na leer. Ndax parce que bala may def lu tamit dama koy xool ba pare. Bu dee loolu la, bu dee rab dong moo la teree sëy, wala rab moo la teree am doom, buñ la ko joxee si kàttanu suñu borom, Yàlla dina la dimbali, Yàlla muy maye ndam, dina la may ndam ba loolu dañ ci yow. Ndax lépp nag Yàlla suñu borom la. Lépp Yàlla suñu borom la, Yàlla mooy nangu, Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy def lépp. Loo tax saa su nekk loolu laay jiital. Waaye képp ko xam loolu moo la dal, boo dikkee dinaa ñaan Yàlla suñu borom ba def la may def, sa aajo faju.
Macha Allah.
Ma laaj ko, Sëñ Xaadim.
Waaw.
Yow yaa ngi naan da ngay defar awray góor ak ñoomin seen.
Waaw.
Ndax si jigéen ñi tamit danga si laal, comme jigéen bu nga xamante ne mu ngi sëy te yëgul bànneex? Parce que dama dee dégg loolu noonu tamit daf day am. Même dugguloo lël sax, comme ni ko soxna Yaam waxee, parce que ñu bëri ñi nga xamante ne dem nañ lël dañ dee complain ne tey ñu ngi am loo xamante ne mu ngi leen a naxaral si seen biir sëy, mooy yëgatuñ bànneex. Ndax mun nga ci dara si wàllu buñ demee lël ba pare, ak ñi nga xamante ne sax demuñ lël waaye ba léegi ñooñu duñu yëg bànneex, ndax boobu tam danga koy laal, ndax si góor ñi rek nga em?
Déedéet, yemuma si jigéen. Xam nga fii àdduna lañ nekk, sa Afrique lañ nekk. Sa amaana boo gisee samay wax yu bëri, bu may wax comme ci lii, si góor laay wax. Ndax amaana boo waxee si jigéen rek ni da aw nii jigéen, jigéen nii rek, amaana dañ lay dëkkal foo xamante ni du foofu. Waaye ku dégg lii ba mu sabab la, nga woo ma, ma jox la si solution. Dafa simple. Bu dee jigéen gi nga xamante ni du yëg bànneex, ndax parce que bëri na. Loolu bëri na jigéen ñu koy def. Seen góor mun nañoo am góor boo xamante ne macha Allah yor na yëfi góor, jot na sëkk, waaye bu ñuy nekk ak moom du ñu yëg dara. Loolu dafay am. Amaana comme li nga wax léegi, am na ñoo xamante ne xaraf bi moo koy def si ñoom. Waaye bu dee loolu dafa ñëw, kooku ñëw ci ñun, am na lañ lay jox loo xamante ne moom ngay jël di ko raxase sa kanam. Boo ko defee ci kàttanu si borom, loolu moom di nga tàggoo ak loolu. Waaye nag li koy sabab dafay bëri. Li koy sabab dafay bëri. Maanaam mën na doon jigéen gi nga xamante ne dañu ko xarafal, mën na doon jigéen gi nga xamante ne dafay amee àndandoo. Ndax am na si jigéen ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi amee àndandoo, bu ñuy sëy ak seen borom kër du ñuy yëg dara, du ñuy sentir tax boo xam góor moo ngi ci ñoom.
Loolu àndandoor bi la.
Àndandoo bi la. Sa bu ñu toogee seen bopp, àndandoo bi bu ñuy yëg ne àndandoo bi moo ngi ànd ak ñoom, la ñuy yëg du ñu ko yëg seen borom kër yi.
Waaw kay sëñ bi, doguma la, ndax comme jigéen bu am àndandoor dina am àndandoor na ko teree sëy, waaye am na ñoo xam ne seen àndandoor na leen bàyyi ñu sëy, waaye daf leen di topp di leen.
Duñu am bànneex.
Waaw, duñu am wala duñu am doom.
Duñu am bànneex, Waaw.
Wala dañuy jéppi seen jëkkër yi ndax.
Waaw, loolu am na. Comme question bi nga laaj dafa am solo.
Waaw.
Ndax amaana am na ku koy def, am na ñu koy def ñu bëri ñoo xam da ngay nekk sa borom kër, mu lay defal lu ne. Waaye bu ne asalaamaaleykum rek, nga attaqué ko xuloo.
Wér.
Ba ku góor ki du comprendre. Fekk àndandoo bi mooy def loolu. Sa ku pourtant nag ki la bëgg lay doon. Ku la bëgg lay doon. Heure bu defee loolu ak yow rek, bu toogee rek day rëccu. Loolu li koy def mooy àndandoo bi la. Bu nekkee ak yow, même ku góor ki bu ko soxlaa, day bañ. Loolu li koy def mooy àndandoo bi la. Am na ñoo xamante ne àndandoo bi mën nay nangu loolu, ngay sëy, waaye la nga war a yëgee doo ko yëg.
Dëgg la.
Wala tamit maanaam pour nga am doom, pour nga kii ci problème lay doon. Ndax li war a jël pour am doom da koy yàq. Day génnaat. Pour nga toog lu yàgg di faju dafa sonn. Boo tasantewul ku ko xam, pour nga mucc ci loolu problème la. Kon rab li muy def si nit dafa bëri.
Wallaahi ndeysaan.
Des fois nag ma dégg nit ñi naan rab amul. Lu ci bëri, waaye ñiy wax loolu dañoo xamul. Ndax am na loo xamante ne yooyu ay mbindeef la yoo xamante ni ni ñu suñu borom bi wàccee noonu la leen wàccee. So ku ci nekk ak mission ba ngay dox. Des fois nga gis koo xamante ne day amee àndandoo bu baax, amul ku amul nag àndandoo. Koo gis rek am na àndandoo. Soit que da ngay am bu baax, wala soit que da ngay am boo xamante ne bu bon bu lay teg fitna. Wala amaana da ngay dem jël loo xamante ni leneen dugg la, comme li ngeen ko wax léegi ci waxtaan bi si xale yi taxawaalu. Ñu ci bëri noonu la leen di duggee. Ci xale yi taxawaalu ci mbedd yi. Da ngay am sa doom, di ko yalwaanloo wala di ko ñaanloo. Muy génn ci mbedd bi, xamul heure bu muy génn, xamul heure bu muy tëdd. Léegi nag loolu heure bu nekk lay génn, mu ne dox la doon nga dugg dugg la, di la manipuler, di la yàqal sa avenir yëpp yàqu. Ñu ci bëri lay def loo tax, parce que loolu maa ngi lancé message tamit, nit ñi nañuy téye seen njaboot. Nit ñi nañuy téye seen njaboot yi. Ku ci am doom war ko yóbbu daara, na nga dem xool daara ju baax yóbbu ko fa. Ñun bi ñuy jàng dañ ñu yóbbu daara ju baax, ñu dem jàngi fa. Muy daara Serigne Saliou Mbacké Xelkom, fa lañ jànge. Daawuñu génn di yalwaan, xamuñu ko.
Macha Allah.
Jàng naa ba toll fii, musumaa génn yalwaan.
Macha Allah.
Waaye léegi da ngay gis xale yi si mbedd mi tàll seen loxo di yalwaan.
Wallaahi.
Léegi Waaw, am na ñoo xam, mooy laa wax ni am na si ñoo xamante Am mooy li may wax ni am na si ñoo xamante ne seen parents yi daw responsabilité la.
am na ñoo xam ne sax jógewuñ si daara. ne di yalwaan naan suma ustaas.
Jàpp seen doom yi bàyyi leen ci mbedd mi. Dema dem ba dara dugg leen, dara solu leen seen yaram, di leen indil jafe-jafe. Léegi yow parent bi nga toog fële, loo tax loolu baaxul.
Fa laay ñëwee sax, parce que am na ku ma mës a wax ne rab dina la sàccaloo.
Waaw.
Rab dina la defloo sax nga doon taxawaalukat, comme jigéen yi taxawaalu nii ci mbedd bi. Ndax loolu dëgg la?
Dëgg gu wér la.
Ok.
Rab di nga gis jigéen mel na mu war a mel.
Ndeysaan.
Ku ñëw ci moom, mu dàq ko. Day obligé moom dem di jaay boppam. Sa jaay boppam bi muy jaay boppam, du ci bëgg dara. Loolu rab bi moo koy def loo. Ku nekk mën naa toog yedd, wax, du tax mu ba ko.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax parce que li nekk ci moom moo tax, parce que mënul bàyyi loolu.
Dëgg la.
Nga gis nit jàng na, mu ngi liggéey, waaye lu mu fekk da koy jël. Bu fekkoon tey ji nga teg sa verre yee tax soxlawu ko, waaye dina jéem a xool nu mu ko sàccee ba dem. Rab moo koy def loolu. Ñu naan kii dañ koo liggéey, wala kii dañ ko def nii, mooy loolu. Fekk lu ci bëri rab.
Kenn liggéeyu ko.
Gis nga man mii faj, bëri na cas yi nga bëri yoo xamante ne damay dikk di ko xool. Du caagee ni nit ki dañu koy liggéey. Yu ci bëri nit ñi da ngay gis koo xam dara da koy jàpp, muy wàllu rab bu dugg la. Nga dikk ñu ne kii dañ koo liggéey, dañ maa liggéey, ki ma nekkal moo ma liggéey, fekk kenn liggéeyu la.
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla rek moo tax may wax. Am na nag ñuy def lu bon nit ñi. Waaye am na si ñu bëri ñoo xam léegi talatuñu loolu. Talatuñu jël nit def ko lu bon.
Wallaahi.
Day fekk day am lu la dugg, muy rab boobu di la faral di la yàqal lu bëri. Munoo am dara, bu dee da ngay wut, da ngaa jàng ba toll ci wut liggéey. Foo dem déposer, duñu la jël.
Ndeysaan.
Wala foo dem mën nañ laa jël ba nga toog, day yàqu.
Di la andil gàllankoor.
Muy yàqu.
Wallaahi ndeysaan.
Wala mu lay teg ay feebar yu metti, comme ni daw xoolal jamono bi sol, da ngay jékki-jékki gis koo xamante ni day am wér, day xëy suba rek daanu. Ñu ne dafa am AVC. Ñu ci bëri, man cas yu may gis yu bëri, Rab moo leen di solu, paralysé loo seen yaram yi.
rab la.
Ñu daa am AVC, di faju fajum tubaab. Dema dem ba sa yaram yàqu. Loo tax ma ni loolu, képp koo xamante ni dal na la, nga ni da nga amee AVC, mu dal la, bu amagul 6 mois, ma dindi ko.
Mooy li ñu naan daanu rab ndax wala?
Déedéet, AVC la.
Stroke.
Waaw. Képp ku mu dal bu amagul 6 mois, Bu ñëwee ma faj ko.
ngeen less than 6 months.
Sa boo leen ci bëggee xam lu leer, képp koo xam, maa ngi Gàmbi, demaguma. Képp koo xam dal na ko, bu leen neexee mu ñëw fii. Mu ñëw fii, taxaw, caméra yi dëpp ko. Bu jugul, bu AVC bi dañul, Man ma xàcc bàyyi li may def.
Ma jàllale loolu askan Sëñ Xaadim.
Within 6 months.
Xam naa dina joxe nombam ci kanam, incha Allah, su ko defee.
Baal ma rek ma leeralal ko lii, leeral ko askan bi. Li moo wax mooy stroke. Mboolem koo xam ne da nga am stroke te fekka weesuwul 6 months, amul 6 months, maanaam 6 weer, sëñ Xaadim borom Tawfiix ne boo ñëwee ci moom dina ko faj. Ngeen déggee ko noonu askan bi, macha Allah. Oustaz, am na
Mun nañoo ubbi line si su
Waaw.
Waaw, ndax sëñ Xaadim, da nga bëgg ñu ubbi ligne bi, ñi dugal laajte?
Waaw, man amul lu may kii, parce que nit ñi amaana nit ñaa ngi ko soxla.
Macha Allah. Waaw. Ñaan technicien si ngeen ubbi line si, su ko defee askan bi dugg.
Waaw.
Sëñ Xaadim, da ngay faj si wàllum ay cancer, ay diabetes, parce que yooyu noonu tamit bokk na si feebar boo xam ne dafa sonal askan wi. Te ñu ngi faju si faju tubaab bi, waaye changement duy am, tane rek moo day am. Ndax yow da ngay faj?
Cancer du ma ko faj.
Doo ko faj.
Cancer du ma ko faj. Na leer. Cancer du ma ko faj. Diabète du ma ko faj ba mu wér.
Waaye di nga tane.
Waaye ku dikk dinaa la jox calmant. Sa calmant bi tax dinaa ko maye après.
Li ko calm.
Calm.
Waaw.
Li ko dalal.
Li ko dalal.
Li koy dalal ba nga xam du la teg benn fitna. Buñ la teree lekk ceeb, di nga lekk ceeb. Buñ la teree naan ataaya, di nga naan ataaya.
Ok.
Lépp lu hôpital bi di tere, bu la neexee jëlal ba doyal. Xalaa nga matal dee. Waaye bu dee feebar boobu rek du la rey. Waaye nag du ma ko faj ci yow ba mu wér, na leer. Waaw. Bu dee wàllu tamit hémorroïde, nga xamante ne ñu ci bëri da leen indi problème. Moo xam ñi hémorroïde buy génn ci ginnaaw, moo xam hémorroïde boo xamante ne ay ballottement lay doon ci biir, di def ngelaw, sa ñu bëri moo leen di sonal, di gonfler sa biir bi. Yooyu yëpp am nañ ci garab boo xamante ne ki ñu ko jox du passé 5 fan, nga jël ko nga gis résultat.
Macha Allah.
Kon ñun garab yu wóor la ñu yor. Bu dee jigéen la, am nañ pommade bi nga xamante ne comme jigéen ñi nga xamante ne dañoo bëgg forme bu rafet, dañ la koy jox. Boobu pommade la, da nga koy jël di ko utiliser. Boo ko utiliser, incha Allahu rabbi, waaw, looy diwoo. Kooku ñoo ko liggéey. Waaw, kooku boo ko diwoo ci kàttu, waaw, voilà, boo ko diwoo, incha Allahu rabbi, Yàlla muy may ndam, dina la may ndam ba nga gis sa bopp.
Leeral loolu askan bi rek, xam nga comme Gambie bi.
Waaw. Waaw, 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 dégg, dégg, waaw, waaw, dégg, dégg.
Ma doon rek sa làmmiñ.
Waaw, waaw.
Li mu doon wax mooy ki nga xam ne mu ne moom du faj cancer. Cancer du ko faj. Diabetes nag, muy jabet, dina ko calm down, dina la jox loo xam ne dina ko dalal ba nga xam ne li la lopitaan di tere, bu la neexee nga jëfandikoo ko. Mu ne li laa rey xanaa sa fan mat, liñ naan saasu mat, waaye diabetes du moom moo laa rey. Ba tax na askan bi ngeen déggee ko noonu. Pile tam, pile moom li ñoo ooyee picc kajoor. Waaw, ñu naan ko hémorroïde, anglais naan hémorroïde, français tam foog naa hémorroïde la ñoo wax. Mu ne dina ko faj si diiri 5 fan. Dina la jox loo xam ne bu soobee Yàlla boo ko jëfandikoo, moo xam pile bi nga xam ne dafa génn wala bi nga xam ne dafa nubbu, ndax pile ñaar la. Am na boo xam ne dafa génn di la sonal, doo mun a dem wanag, ak bi ci biir sax na la sonal tam, doo mun a dem wanag. Mu ne yooyu yëpp dina ko mun a faj si diiri 5 fan. Ba tax na macha Allah, ñu ngi fii rek ak sëñ Xaadim ba tey pare guñu ak moom, dinañ gën a yaatal waxtaan bi rek.
Soxna Yaama, ñu laaj ko ndax tey.
Xaaral rek ma ñëw si oustaz, foog naa am na lu mu ko bugg a laaj. Bu ko defee oustaz tam mu laajte, soxna Fama bu ñëwee rek nga laajte. Macha Allah, waxoon naa la ne buñ commencé rek laajte yi dina tar, waaw.
Li ma ci bëggoon laajte rek, gannaaw moom yu mu wax yëpp, lu tàmbale ci yokk awra yi, lu tàmbale ci fajum yeneen feebar yu dul loolu ba ci fu mu toll nii. Ma doon laajte rek, gannaaw nga ne maama ko daan def, te demee dégg ñoom soxna Faama wolof yi di naan,
Ah, dafa mel ni sëñ Xaadim am na caller. Hello, asalaamaaleykum. Allo. Hello, asalaamaaleykum soxna si. Allo. Hello soxna si, ñu ngi ziar.
Allo.
Waa, ñu ngi laa dégg soxna si, noo def?
Dégloo si télé bi.
Waa, dangaa wàññi télé bi, dégg nga? Wàññi ko bam sës ñu mun a déggante.
Ah, wàññi naa ko de.
Waaw kay, da nga bëggoon a waxtaan ak sëñ Xaadim wala?
Waaw.
Waaw, mu ngi laa dégg. Yow rek la ñoo déglu. Waaw, ñu ngi laa dégg, yow rek la ñoo déglu soxna si.
Allo.
Waaw, ñu ngi laa dégg soxna si, jàmm rek, alhamdulilah.
Waaw, seen programme bi neex na trop.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Alhamdulilah.
Waaw, wàññi naa ko.
Ah?
Moom si télé bi laa déglu.
Wàññil télé bi.
Waaw.
Waaw kay, léegi waxal, ñu ngi laa dégg.
Programme bi interesting na trop.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, waxtaan bi neex na. So moom feebar bu ma dégg mu ne du dee faj, maa ngi dégg mu ne du dee faj benn feebar.
Waaw, mu ne cancer du koy faj.
Waaw, wàllum diabetes, xam nga ñun suñu wàllum feebar su may am diabetes, daf ko dee faj, feebaru suukar.
Waaw, mu ne boobu ma xaaral ma bàyyi la ak moom, sëñ Xaadim uyul tontu ko. Mu ne ndax feebaru suukar, jabet, ndax di nga ko faj?
Waaw, jabet bi du ma ko faj, waaye dinañ la jox loo xamante ne lu koy calmer la.
Lu la calm la.
Waaw.
Waaw, ba nga xam ne.
Ah? Soccet.
Soccet.
Soccet, waaw, soccet tamit, waaw, soccet tamit dañ koy faj. Am nañ garab yoo xamante ne pour ñu koy dindi la, am nañ ko, dañ koy faj, incha Allah.
Ok, macha Allah.
Ak ku liggéey yooyu.
Waaw.
Macha Allah, soxna si.
Dégg nga ko. Am na mu teg rek moom mu tontu ko, waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw, baax na, baax na.
Jërëjëf.
Loolu laa doon xool pour laajte.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Joxe nomba am.
Jërëjëf.
Feebari diabetes dafa sonal askan wi.
Sëñ Xaadim, joxe sa nomba.
Waaw.
Bu ko defee askan bi ñu mun a xam naka lañ laa jotee.
Ñu xaar suñ koy bàyyi rek mu soog a joxe nomba yi ngir ñu bañ koo call ci plateforme.
Voilà.
Ma doon wax rek comme nga ni ci maam nga ko doon. Te may dégg ñuy naan ñay bu juree soow mi baawaan la ca maam sët a koy doon. Xam naa ni ki yaa ngi ñuy junjal ni ki yow sët nga te doonu nga. Naka la ko maam daan defee ak yow lan nga si yokk? Ba xam ndax dangaa fekk maam mu ngi em ci yokku awra wala ki nga xamante ni mu ngi bëgg mu am forme bu rafet, moo koy kii, wala fan nga fekk fu maam tolloon ak yow lan nga ci yokk, sëñ Xaadim? Ndax ku nekk loo fekk ñu teg benn kii rek bëgg ngaa yokk.
Xam nga, sëñ bi, laaj bi nga laaj am na solo trop. Ndax du ci maam rek dañ ne sët a koy doon. Waaye nag na doon sët ba nangu ak sët ba am ngëm-ngëm ci li muy def. Yàlla daf maa dimbali, sama maam daan ko def. Mu jóge fi lu yàgg. Bàyyi woon na fi nag ay dénkaane. Ni lii may def, ki koy doon mu ngi ñëw.
Fekk yow
wax tegtal yi.
Fekk juddooguloo wala?
Fekk juddooguma.
Macha Allah.
Bàyyi fi tegtal yi. Ma juddu nekk ci la mu war a nekk. Samay famille, sama papa soudeur métallique la bu mag. Man mii di wax ak yow, def naa sama place papa di liggéey, dem ICS di liggéey ba am ni ñu koy waxee sax.
Certificat.
Ça, waaw. Diplôme, certificat.
Diplôme, certificat.
B. Diplôme am B.
Macha Allah, kon am nga métier.
Kon qualifié naa ci. Sa soudeur bi gën a jafe laay def, laa daan def, muy argon.
Luy argon?
Argon mooy genre soudeur la boo xam te ne comme tuyau yi def acier bi, baguette boobu moo koy soudé. Boobu soudeur yi koy def bëriwul tax. Da daan fayeeku xaalis bu bëri.
Macha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Yàlla dimbali ma. Bi may xam-xam bi di dal di jot, foofu la ma dale, muy Mboro, fa usine ba nekk ICS ba nekk Sénégal. Fa la ma xam-xam bi duggee.
Maanaam lu wolof yi di naan foo ma toppee, xanaa Mboro nga ma toppee. Kon
voilà, fa la ma duggee. Bi ma duggee foofu, mag ñi xam nañu. Ñu yóbbu ma foofu ci place bi, ci kër gi. Sama maam defoon na fa guy bu rëy. Am lu fa def.
Dafa mel ni am nga caller. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar bu wér. Yow la kan ak fooy koolee?
Maa ngi koolee Mandiaye.
Mandiaye, waaw kay, da nga bëggoon a waxtaan ak sëñ Xaadim, wala? Waaw, ñu ngi laa déglu, wàññi télé bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ñu ngi laa déglu.
Aha. Nga ne danga ko
Hémorroïde mooy paay.
Ban façon hémorroïde la?
Ban façon hémorroïde nga laajte, bi génn wala bi nga xam ne si biir bi la nekk?
Dafa dee génne ngelaw rek, ngelaw rek.
Ah, mu ne bii génnee ngelaw rek.
Ah, day génne ngelaw rek fu mu toll. Waaw, boobu dañ koy faj, boobu dañ koy faj. Waaye na nga wut gerte kemb, mu may la secret boobu.
Mu ne nga déglu mu may la secret bi.
Waaw, ba.
Na nga wut gerte kemb.
Gerte bu tojut. Gerte xaaraan bu tojut.
Waaw.
Moom ngay jël nga raxas ko ba mu set, nga baxal ko lu toll ak liitaru ndox.
Waaw.
Boo ko baxalee ci liitaru ndox, boo paree nga segg ndox boobu.
Waaw.
Boo seggee ndox boobu nga wut lem.
Waaw.
Chaque suba bala ngaa lekk dara, Na nga ci xelli benn kaas, comme kaas ataaya yi, def ci kuddu lem, yëngal ko, naan ko. Boo ko defee ci kàttanu si Borom, 5 fan nga xool sa bopp.
Xanaa garab bi fan laa ko am?
Gerte bu tojut, gerte xaaraan bu tojut.
Waaw, gerte xaaraan bu tojut.
Waaw, moom ngay jël.
Bàyyi ma leen ay secret
lu dee nii lan?
Waaw, mu baxal ko si 1 litre yi ndox, nga baxal ko si 1 litre yi ndox.
Ndox.
Waaw, ma raxas ko ba mu set.
Waaw, nga raxas, baxal ko si 1 litre ndox.
Waaw, waaw.
Ndox boobu noonu soo paree moom ngay jël def ko si butéel. Suba boo eewoo nga jël kaas kuddu lem nga def si kaasi ataaya, nga yëngal nga naan. Mu ne 5 days la la may, di nga gis change si sa yaram bi.
Du ma ko def dara.
Ah?
Waaw, léegi.
Dara. Du ma koy baxal noonu, du ma def dara.
Waaw, doo ko, dangaa baxal gerte gi rek si 1 litre ndox ba nga gis ne gerte bi ñor na, ndox bi change na. Nga seega ndox bi, soo seegee ndox bi.
Waaw.
Nga def ko si butéel. Suba boo xëyee nga def si kaasi ataaya, nga tiba kuddu lem, nga jaxase ko si, nga naan.
Waaw, baax na.
Mu ne nga def ko 5 days, di nga gis
change. 5 fan, 5 fan.
Waaw, waaw.
Waaw, incha Allah.
Ok, baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, maa ngi laa jaajëfal ndax lii ku ñàkk ki ñaan rek a ko mën. Ndax li nga xam ne yaa ngi koo def di ci ut xaalis. Man dama ci dee bàyyi xel nit nga jël li nga xam ne moom nga dundee di si di ko Macha Allah, ku laabir nga.
laabir. Sëñ Xaadim, ñu laaj ndax waa oustaz jekkale.
Waaw, su ko defee ñu bàyyi la ngay jekkali foofu bi la xam-xam bi dikkee.
Waaw, foofu la ma dikkee. Ñu yóbbu ma ci garab bi, si guy bi foofu ci kër gi. Defal mañ may defal. Yàlla dimbali ma nag, foofu ma commencé. Li may faj loo tax xawma ko. Ci guy gi di faj ay nit ñoo xamante ne dañuy am problème mu rab, sonn bay bëgg a dee, ku ci ñëw ma faj la nga wér. Am ci koo xamante ni sama papa tax affaire bi da ko xawoon a jaaxal bi ko affaire bi dikkee. Am koo xamante ne benn xaritam la. Mu ngi nekkoon ci Senelec, mooy ñi liggéey courant yi, doomam. Affaire da ko doon jàngi, affaire bi dugg ko. Loo tax maa ngi ciy lancé message élèves yi jug di jàngi fajar gi.
Lu nekk la ñoo dajal.
Lu nekk la ñuy dajal. Loo tax nañu am kaaraange. Kooku bi ko mbiru rab boobu duggee, xaw a kiiwal yaram bi, nagamal yaram bi, def ko noo melokaan boo xam wala fu ne yóbbu na ko fu munul wér. Benn jour ma feeñ ci benn télé rek, boobu mooy sama première télé, mooy télé bu ndaw la rek, benn site internet. Sama xarit la, mu ñëw dama lay jël. Waaw, mu ñëw jël ma nii rek, kooku gis ma ci ñëw, wax ma ko, ma ne ko ñëwal, mu ñëw, ma defal ko la ma koy defal, doom ji dem wér, du sa suba ga dafa dem jàngi. Kooku ñëw sama papa ni ko, ah, kii de lim ma defal gis naa ko. Foofu nag lañ commencé gis, may defal nit ñi, nit ñi gis résultat di ñëw, ndax parce que àdduna kenn mënu ndax kenn, koo wanul résultat du ñëw.
Du ñëwaat moom, te day wax moromam bul ñëw.
Gis nga, mën nga woote ba nit ñi ñëw. Tey fii ma toog nii, mën naa wax loo xamante ne nit ñi dinañ ñëw, waaye après koo ci wonul dara du toog de. Sa boo toogaatee ci télé bi ñu ni, ah, kii dañuy woot ni nangam, kii lu mu nekk du dëgg. Kon dëgg rek moo am solo, lépp lu waaye di def na dëgg taxaw. Foofu nag la mbir yi ñëwee commencé di ñëw, may defal nit ñi, ñuy gis résultat ba jëmm Yàlla ba tey jii. Waaye nag ñëwuma ci loolu.
Dafa mel ni am na ku la.
Ah, bismillah.
Asalaamaaleykum. Hello.
Yëngatul tuuti.
Hello.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi ziar. Ñu ngi ziar.
Waaw, ci programme bi lañ bëggoon a dugg de.
Waa, ñu ngi laa dugga, dugga nga, yow la ñoo déglu.
Waaw, man li ma doon laajte. Waaw, affaire gastrique bi nag, gastrique bi nag.
Gastrique.
Gastrique. Foog naa mooy estomac.
Estomac.
Estomac, waaw.
Estomac.
Waaw, dina Mu ne la di nga koy faj, gastrique.
Estomac bu si biir bi.
Waaw, estomac dañ koy faj. Waaw, estomac dañ koy faj.
Waaw, waxal ak moom.
Waaw, estomac dañ koy faj.
Waaw, léegi na wax ak man.
Ah?
Waaw, mu ngi wax. Estomac bi.
Estomac, est-ce que garab bi su ma ko waxee dinañ ko xam ñoom?
Déedéet, léegi ku am.
Léegi di nga joxe sa nomba.
Ngeen call ko, ngeen seeti ko. Mu ne
léegi dañ ñuy jox sa nomba, su ko defee ñu wax ko, nit ñi mën koo jëli.
Waaw.
Waaye nag buñ ko call.
Ah, dégg dégg.
Waa, tegal rek.
Waa, tegal rek, dinañ la wax léegi moom fu mu nekk. Su ko defee bu fi jógee rek nga mën koo call, seeti ko. Léegi sëñ Xaadim.
Ndax sëñ Xaadim leeral Di nga faj estomac.
sa nomba.
Waa, estomac dañ koy faj.
Waaw, waaw.
Waaw, estomac dañ koy faj, yooyu yëpp. Waaw, incha Allah.
Ku la bëgg a gis rek après mu ñëw ngeen waxtaan, waaw.
Léegi mun ngaa wax nomba bi, su ko defee ñoom ñu téye ko ba su fi jógee rek, incha Allah, ngeen call ko. Bu programme bi jeexee, boo leen ko callee, mun ngeen déggante ak moom. Nga joxe nomba bi rek, ñoom ñu jël ko balaa ñu koy fàtte.
Man dama ko këruma Waaw, waaw, numéro boobu si WhatsApp bi.
ci WhatsApp bi. Ok, léegi dinañ joxe nombam, waaye mun ngeen koo call ci WhatsApp, ndax nomba boobu ci WhatsApp rek la nekk.
Amuloo numéro?
Mun ngeen koo call.
Am naa ko kay, moom ko boobu mooy bi ma la kii woon.
Waaw, baax na, incha Allah dinañ ko waxaat ci kanam. Suñu demee break, yaakaar naa
Waaw, tey dama waxoon sax ne duñ dem break, ñu gën a yanjal waxtaan bi rek, macha Allah. Parce que dañ fi am gan goo xam ne wax dëgg neex Yàlla, li ko tax a jóg lu ñor askan bi la. Ba tax na oustaz, soo joxe woon nombaam si English, si anglais rek.
Waaw.
Nit ñi xam ba tey.
Hello.
Ala ñu ubbi call bi. Aleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulillah.
Def leen dara, yéen a ngi ci jàmm.
Jàmm rek. Yow la kan ak fooy koole?
Alhamdulilah. Maa ngi koolee Busumbala, sëriñ bi laa soxla woon, am lu ma ko laaj.
Waa kañ, sëriñ bi mu ngi laa dégg. Mu ngi laa dégg, sëñ baa ngi laa dégg, waxal.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar baax a baax.
Alhamdulilah. Ma ne.
Waaw.
Damay laajte yokk awra bi nga wax ne danga koy def.
Waaw.
Ndax gëstu nga lu ci diine wax, ndax lu diine nangu la wala lu diine bañ la?
Ah, nit de, li ma lay tontu tuuti.
Waaye après nga tontu ko bu tegee.
Ah.
Li ma lay tontu tuuti.
Waaw.
Jàpp naa ne nit ku feebar, faju, dara nekku ci. Sa liñ koy faje doonul loo xamante lu xaraam la, doonul loo xamante lu Yàlla tere la, doonul loo xamante ni lu xërëm la.
Faju dinañ ci seetlu araam, yaakaar naa di wala?
Ah?
Faju diñ ci seetlu araam.
Déggoo ma de. Am déggoo ma? Dama ni la.
Waaw.
Li ñuy faj doonul loo xamante ne lu araam la. Doonul loo xamante lu Yàlla sib la ni lii amul wala nangam, lii bugg, lii baaxu wala nangam. Nit ki da ngay feebar. Boo feebaree, boo dikkee ci ñun ñu faj la.
Waaye man damaa gis ne maanaam ñàkk a doyloo li la Yàlla defal, maanaam ñàkk a gërëm dogalub Yàlla ci sa jëmm moo waral yow.
Déedéet, sëñ bi.
Ci sama gis-gis.
Waaw, may ma tuuti.
Ok, mu ne si gis-gisam.
Waaw, si gis-gisam, yow sa gis-gis. Waaye yow xamal sa bopp.
Waaw.
Ndax amaana am na si ñoo xamante ne ñoo ngi amee loolu, jàngoro boobu, mu sonal leen trop, sa maanaam la leen ko teg doonul loo xamante ne noonu lañ judduwaale wala dara. Am na ñoo xamante ne loolu moo ngi, xoolal, da ngay jël numéro bi après nga woo ma ñu waxtaan.
Waaw, sëñ Xaadim, moom li mu wax loolu sax mën naa si yokk tuuti. Bu fekkoon ne lu la Yàlla jox rek nga doyloo ko. Am na ñoo xam ne tey ay benn tànk lañ am, ñu ngi leen di jokkal tànk. Ñii ñu am benn loxo, ñu ngi leen di jokkal loxo. Comme maanaam feebar, faju, man gisuma si dara loo xam ne ñaaw na ko. Ak fi nga ko teg sax yow ne bu fekkee sax liñ laa fajee du lu araam.
Waaye leeralal na
kon waa ji loolu mun ngaa, loolu ñun mii sax xanaa mun nañ laa tontu si loolu, wax dëgg neex Yàlla.
Moom leeralal na boppam, mu ne si ma gis-gis.
Waaw, di leen jokkal loxo, di leen jokkal
Nee na gis-gisam, loolu la rek.
man Laaj léegi sëriñ bi ndax moom daf dee faj ci wàllum kuy tux cigarette ak kuy tux yamba ak kuy naan sàngara.
Lu am solo si jamono.
Waaw, loolu tamit nga wax ni, loolu nga wax ni dama koy kii. Nit ki nga xamante ni dafay tux, moom bu dikkee bëgg a bàyyi tux, moom paquetu cigarette lay indi.
Bu la soree nag nekku fi.
Non, bu ma soree moom mënu ma ko faj.
Mënuloo koo faj.
Waaye bu fekkee da koo jaral, da koo dal fii, mu ñëw ci man, paquetu cigarette lay indaale. Bu dee naan sàngara, day indaale biteelu sàngara bi muy naan.
Buy yàmba.
Waaw, bu dee yàmba tamit noonu. Moom ci kàttanu si bu jógee ci ñun, dootu ko defati.
Loolu ñaata fan nga koy faj?
Non, loolu am buy jógee ci ñun dootu ko defati. Bu ko xeeñee tax day wàcc.
Macha Allah.
Sa ñi ñu koy defal bëri na. Ñu leen koy defal ñuy gis résultat. Kon loolu sant Yàlla la.
Allo.
Ay caaxaan, bu doon ay caaxaan rek, jàpp naa ne du ñu toog fii, du ñu ñëw fii ci wàllu liggéey.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, naka nga def sëñ bi? Ñu ngi lay ziar.
Oui, maa ngi lay dolli ziar.
Waaw, naka nga tudd ak fooy koole?
Allo.
Naka nga tudd ak fooy koole?
Waaw, na wàññi télé bi.
Oui, maa ngi tudd Aliou, maa ngi koolee Bijilo.
Bijilo, waa Aliou.
Wàññi télé bi de.
Wàññi sa télé bi tuuti rek nga déglu ñu si téléphone bi.
Waaw, ok.
Waaw, ñu ngi laa déglu.
Waa, ñu ngi laa dégg.
Maanaam.
Waaw.
Feebar bi quoi, cancer.
Cancer, waaw.
Oui, oui. Lan mën a am?
Non, non, cancer moom du ma ko faj.
Mu ne du ko faj te doo ko am loo koy kaamloo tam.
Déedéet, cancer moom.
Mu ne mbiri cancer moom munu ci dara.
Waaw, cancer moom wax dëgg Yàlla moom du ma ko faj. Saa munu ma la nii la moo koy def. Ndax waaw, loolu. Waaw.
Waaw.
Loolu moom du sama. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf. Kon su ko defee ñu mën leen jox nombam mi rek, nga xamante ni bu fi jógee mën ngeen koo call, yéen mi nga xamante ni di ngeen ko soxla. Mën ngeen koo woo ci 332 6559. 332 6559 mooy nombam. Boo leen ko wooyee mun ngeen jokkoo ak moom.
Waaye ñu ngi leen di ñaan rek ngeen jàppale ñu, bu fi jógee ngeen soog a woote.
Amul WhatsApp?
Waaw, oustaz, ñu ñëw rek.
Am na WhatsApp ci nomba Sénégal bi tamit.
Waaw, boobu am na WhatsApp.
Boobu tam am na WhatsApp.
Waaw, bii tamit, waaw, bii tamit am na laa.
WhatsApp. Foo munti nekk si jaww ji rek mun nañ
Waaw, mun ngaa jokkoo. Kon ci yooyu ngeen mën a jokkoo ak sëñ Xaadim, borom Tawfeex. Kon su ko defee yaakaar naa am
na. Soxna Yaamu, ñu laaj ko tamit ndax mun na tamit si wàllum jigéen buy sëy munta am doom. Boobu tam ndax mun nga si dara?
Waaw, mooy sànq lii ma wax rek ñu ne jigéen ji.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziyaar soxna si, yow la kan ak fooy koolee?
Maa ngi koolee Bafoussam.
Waaw kay, da nga bëggoon a waxtaan ak sëñ bi?
Waaw.
Yow rek la ñoo déglu.
Affaire bët bi xesen.
Affaire yi?
Bët bi xesen.
Bët bu xesen. Boobu mooy soccet bi.
Di nga faj bët.
Waaw, bët bi xasan moom nu mu la dëkkee?
Naka la ñëwee?
Naka la dee xesenee? Naka la dee xesenee?
Daf lay xesen.
Si biir?
Waaw.
Waaw kay, tegal, sëñ bi na la tontu. Tegal.
Waaw, loolu demal def traitement ndoxum siti.
Ok.
Loolu ndoxum siti da koy, ndoxum siti la.
Ndoxum siti mooy lan? Kuli. Kuli.
Ndoxum siti la. Mooy def noonu, mooy xasan bët yi.
Waaw.
Da koy xasan, da koy wokk mu muy jooy tax. Waaw, loolu ndoxum siti la.
Loolu yow
loolu na ko teel a faj. Waaw, dañ koy faj, dañuy faj ndoxum siti.
Kon leer na.
Baaxul nag, bu yàggee nag mën na indi ay jafe-jafe, cataracte wala dara. Baaxul, loo tax loolu na ko traité.
Soo waxee ndoxum siti, ñu bari Gambie duñ koy xam, waaye ndoxum siti mooy kuli.
Ah, kuli.
Waaw, soccet bi naka lañ ko dee waxee?
Ah.
Kuli, kuli.
Dama fay yàggul doo.
Soccet tam kuli lañ koy waxee.
Soccet du kuli fete.
Soccet mooy infection si English.
Waaw. Mooy soccet rek.
Waaw, English moo dee wax infection.
Am na ku nekk si line bi. Hello, asalaamaaleykum.
Dog na kooku noonu.
Ok. Léegi am sëñ bi, dañ dee wax ne soccet tam dina jàpp nit si bët muy xesen, ndax loolu am na?
Waaw, am na, waaye lépp boo xoolee rek ndoxum siti la.
Yëpp moo ko ëmba.
Waaw, ndoxum siti. Ndax ndoxum siti dañ ñi mooy ndey jàngoro. Yooyu yëpp muy hémorroïde yëpp ndoxum siti moo taxaw foofu, mooy law bu si nekk mooy taxaw foofu.
Moo leen ëmba.
Waaw, moo leen ëmb. Ndoxum siti la.
Macha Allah.
Waaw, kon yooyu boo koy faj, mënoo faj sa joxoo ko sa laalu ndoxum siti, mënul ne. Faaw mu laaj ay garabu ndoxum siti.
Bi ngay joxe ñuy naan mbaa duy génn si yaram?
Déedéet, moom du génne ci yaram. Moom du génn si yaram. Ah, ñi ma ko jox ñëpp de, joxuma ko kenn koo xamante ne yaa ngi jël sama ndox, samay garab, muy génn sa yaram wala mu lay indi benn jafe-jafe, déedéet.
Xam nga am na garabi tubaab boo xam ne Fulsin la tudda, soo ko naanee dafay génn sa yaram bi ba mu set.
Waaw, Déedéet, bii moom
su ko defee dafay set nag. il faut mu wanal la sa yaram ay 6 weer.
Déedéet, bii moom loolu amul, bii moom loolu amu ci.
Loolu tax na ñu bëri dañ ragal a naan.
Non, waaw, bii moom loolu amu ci. Bii moom wax dëgg Yàlla loolu amu ci. Ñi ngi koy jox ñëpp, ñu ngi ci gis seen bopp bu baax daal. Waaw, waaw.
Allo.
Yow, hello.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ziyaar sëñ bi, yow la kan?
Babacar.
Ah?
Babacar, Babacar.
Babacar.
Babacar, ñu ngi ziyaar lu wér Babacar, da nga bëggoon a waxtaan ak sëñ bi?
Waaw, dama waxtaan ak sëñ bi.
Waaw, ñu ngi laa déglu Babacar.
Sëñ bi, naka am?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax rek?
Alhamdulilah, tabaarkalla, tabaarkalla.
Waaw, dama ñëw comme maanaam fu ñu sànq léegi ni comme maanaam li nga wax ne yokk loolu dafa ay wala ay.
Dafa?
Dégg Waxalaat bu baax.
la.
Comme maanaam ki ñëw léegi mu ne comme yokk aro bi maanaam lu si dina wax.
Waaw.
Am Yàlla dafa ne ku nit feebaree na dem faj ji.
Waaw.
Waaw, mu loolu la wax.
Waaw.
Waaw, moom dafa la wax, dañ leen bind si Alxuraan ne yokk awra ba araam wala dafa baax.
Ndax yokk awra dafa xaraam wala dafa dagan?
Waaw, moom dafa waroon a moom ci Alxuraan bi ko wax fan la ko ci bind wala.
Fan la ko gis si téere bi?
Ah, moom kooku fu mu ko gis si téere bi?
Waaw, waaw, mu ne kooku dafa waroon a wax fan la ko gis si téere bi. Mu ne ndax feebar faju aayut. Léegi kooku ndegam ñëw na ba agréwut.
Soo attaqué la day waxoo lii ak lii, lan moo tax ñu lii ay baax.
Waaw. Dëgg lu wér, waaw. Sooy wax rek am nga foo ko teg.
Voilà.
Dafa wax ne lii ñu dugg ci hadis bi, fii la nekk, fii la nekk.
Voilà, loolu la, loolu li nga wax ne
Yaakaar naa loolu leer na.
Waaw.
Li nga wax ni lu am solo, ndax parce que àdduna moo demee nii. Ndax parce que fooy waxee dara rek am na si ñoo xamante ni ñoo ngi dugg pour bëgg laa contre, pour yàqal la. Àdduna moo demee noonu. Waaye nag lii dëgg nit ñi xam nañ, lu dul dëgg nit ñi xam nañ. Man jullit laa, rawatina tuddee ko ma ku baax. Kon jomb naa di def loo xamante ni lu neexul Yàlla la. Damaa yor njaboot. Lépp lu may dox rek lu dëggu la. Lu safaan ba am du ma ci dugg. Bañ naa ko ba yenn liggéey du ma ko liggéey. Du ma liggéey nit tàggali kook ay mbokkam. Du ma liggéey nit mu dof, du ma liggéey nit mu dee, du ma liggéey nit mu loru.
Waaye di nga liggéey boole nit.
Boole ci kaw mu doon boole boo xamante ne boole bu dëggu la.
Yéen ñaar la ne.
Waaye am na yenn boole yoo xam du ma ko def. Comme nga dikk bëgg a fooyee nit tax nga bëgg ne naa ko booleeg yow, du ma ko def. Waaye nga ni kii dama ko bëgg nga ngir lan, ngir soxna laa ko bëgg, mu doon lu dëggu ci yow, kooku mën naa def ñaan pour boole leen, sëy am ci.
Macha Allah.
Waaye yenn caaxaan yi du ma ko def.
Ba tey sëñ Xaadim, dama laa laaj da di nga dee def loo xam ne ñu daan counseling. Counseling am na koo xam ne comme lii ngaa def nii, ki nga xam ne dafa yokk awra. Ñu asalaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziyaar. Yow la kan ak fooy koolee?
Man maa ngi call bu Talinding.
Ok, nuyu nañu waa Talinding yëpp. Da nga bëgg a wax ak sëñ bi?
Waaw.
Waaw, mu ngi laa dégg.
Waaw, dama ko doon laaj ndax dina faj ay affaire ulcère.
Affaire yi?
Ulcère.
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 Ulcère, déedéet, du ma ko faj de.
Ulcère mooy lan?
Ah, du faj ulcère.
Déedéet, du ma ko faj de.
Lan mooy?
Léegi bu ma woon sànq gerte buñ toj la wala gerte bu toj ba pare?
Loola la, ah, gerte bi, gerte bu tojut la.
Gerte bu tojut la.
Gerte bu tojut la.
Ah, bu tojut.
Gerte xaaraan bu tojut, waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, ba tey rek. Waaw, jërëjëf soxna si. Counseling mooy comme lii, xam nga am na ñoo xam ne dañ dee rus. Am na jàngoro bu leen di dal, dañoo rus a jàkkaarloo, waxuma laa góor ak góor. Ma ñëw di la wax ne sëñ bi, man dama bëgg nga jokkal ma sumay awra. Ndax ak koo xam ne feebar boo xam ne am na feebar yoo xam ne danga koy rus a wax. Ndax borom di nga jàkkaarloo moom, waar ko njëkk a waar ko, mooy kan su wax ko ne lii la dal daal du dara, ba dalal xelam ba mu dal, ndax di nga koy def ak sa ñi nga xam ne ñoom nga dee faj?
Waaw, bëri na ci, ndax parce que buñ nee faj, loolu mooy première faj gi. Nit ki dikk ak jàngoroom, danga ko war a dalal. Mu ñëw ci yow, nga waxtaan ak moom, mu wax la lii mooy sama jàngoro, nga dalal ko, wàcce xelam, xam ni ko lii du dara, lu ñu mënta faj amul.
Aleykum salaam, soxna si, ñu ngi ziyaar. Alhamdulilah. Yow la kan ak fooy koole? Waa, cigarette bi, waa.
Waaw,
Ah?
Waa, cigarette bi.
Waaw, moom wàllum cigarette bi la mu bëgg a
Waa, cigarette bi moom di ngeen.
Waaw, na jël numéro bi rek, après mu woo ma.
Dinañ joxe, waa, oustaz, joxalaatal numéro si.
Dinaa joxaat nomba yi léegi nii. Su ko defee yaamu nga continuer sa laajte bi.
Waaw.
Ma génneewaat nomba bi pour ñu mën koo call. Waaye di ñaan nit ñi, te boobu mu ngi ci WhatsApp. Ñu ngi ñaan nit ñi tamit ñu bañ koo call léegi, nañu xaar ba mu génne ci télé bi. Su ko defee nomba baa ngi nii, mooy 33 2236559, 3326559, 3326559 mooy nomba bi ngeen ko mën a jot, te nomba bi tamit mu ngi ci WhatsApp. Su ko defee ngeen mën a jokkoo ak moom. Waaye sëñ Xaadim, ba tey yaa ngi doon wax ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi nga xamante ni di nga ko mën a jànkoonteel ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo la wut si pour nga faj leen. Rawatina ci yow yi ngay faj, ndax néew na ñi nga xamante ni dinañ ko am, ñeme koo wax wala am fit wax ko. Te donte wolof yi dañuy faral di naan feebar da nga koy weer. Boo ko jaayut rek doo daje ak ku koy jënd. Du jar. Ci loolu, sëñ Xaadim, ba xam ndax yéen a ngi ci am jafe-jafe wala nit ñaa ngi leen di wut si pour ngeen defaral loolu, ak ba xam ndax mbir mi Sénégal ak Gambia rek la yem, ba xam.
Waaw, déedéet, yemul foofu. Li ñuy def nii international la. Ñëpp xam nañ ko, mbiru yokk awra bi. Mën naa ne ñëpp a koy def. Ñu ci bëri dañ koy def, ñi ma ciy woo man xaw ma nu mu toll. Sa ñi ma koy defal ñi gis résultat bëri na. Kon dëgg rek moo wóor. Yàlla nag mooy nangu ñaan. Dinaa ñaanal nit du gis résultat, du man, Yàlla suñu borom la. Di ñaanal nit mu gis résultat, du man, Yàlla la. La may def, Yàlla suñu borom la.
Dafa mel ni am nañ caller. Hello, Aleykum asalaam, soxna si, ñu ngi ziar.
asalaamaaleykum. Ñoo ngi yokk ziar, ci loo ne?
Alhamdulilah. Yow la kan ak fooy koole?
Man maa ngi koole Ebo Town.
Waaw, da ngaa wàññi télé bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw kay, sëñ bi mu ngi laa dégg, mu ngi laa déglu, yow la ñoo déglu.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Tey moom seen programme bi am na solo lool, lool.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si, jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, ndax tey moom sëñ bi ngeen teg nii tax muy wax nit ñi pour seen feebar yi lu ko war a génne. Tiyaab bu ngeen ci am te xamu leen ko.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, soxla naa ko waaye su paree naa ko xool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf waay, yal na leen Yàlla fay.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah.
Waaw, comme li ma doon wax léegi rek, bëri na si ñi nga xamante ne ñi ma ciy jëflanteel ñi ay kilifa lañ. Amaana am na si ñoo xamante sax boo ne da ngay def appel vidéo pour tànn bi nga bëgg tax dañ naan la non, mënumaa tànn, mënumaa def appel vidéo, jox ma dimension nangam. Envoyé la tur yi, jox la dimension bi nga liggéeyal leen. Mu doon loo xamante ni lu wér la.
Estimation.
Duma xëy na da dul doon loo xam teggin yoo xamante ni nit da lay liggéeyal nga koy filmer. Waaye des fois tamit dinañu ñaan nit dara waaye duñ génne kanamam. Comme yu mel nii gis ngeen kii jëmm ji tey jii bu son bi ñëwoon da ngay dégg ni ñu koy defalee ba mu yëg ni fi ñu koy defalee ci sens lay gis résultat.
Ndeysaan.
Mu leer na tey jii li ñu koy defal nii lu am la.
Kii yow la.
Lu wér la, man maa toog nii di koy defal loolu mbiru yokk awra bi mu ciy gis boppam.
Ndeysaan.
Nit day feebar wàllu rab dikk ma dindil ko ko. Nit feebar ñu indil ma ko koo xam dañ koy wàcc taxi.
Am na ku nekk si ligne bi. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Alhamdulilah. Hello.
Waaw, sëriñ baa ngi laa dégg.
Waaw.
Dangaa wàññi télé bi, dégg nga? Waaw, wàññi ko ba mu sës nga wax si téléphone bi ñu déggante. Hello. Waaw.
Dog na.
Kooku dem na.
Tekkale.
Waaw, noonu la demee. Ñun dañ lay liggéeyal, ñaan ci Yàlla nga gis sa bopp, gis résultat, nga xam ne lii kat du man, Yàlla suñu borom la.
Macha Allah.
Ndax damay faj nit, des fois day ñëw ñuy wàcce ko taxi mu mel melokaan bu doy waar. Du ñu ko seexloo. Ñun ñoo opté ni lii mooy suñu liggéey. Dañ koy téye, jël ko, fat ko, teg ko suñu néeg yi, teg ko, defal jëflanteeg moom la ñuy jëfandikoo, faj ko ba mu gis boppam. Ndax doomu aadama la di ñun.
Faj fa laay ñëw, xam nga faj fa la njëkkee.
Waaw, faj foofu la njëkkee, mooy li ma wax, xam nga nit.
Waaw.
Doo ko, nit kenn du ko seexlu.
Foog nga yërëm.
Amaana nit ki bu feebaree na muy mel, dootul mën a contrôler boppam. Kon kuy boo ko bëggee faj, nga ni da nga koo seexlu, doo ko laal. Déedéet, des na. Nit ki da nga koy téye. Dikk dalal ko mu toog.
Faj ko ci xel njëkka.
Mu mën a dikk, mën a wér.
Xel dal, waaw.
Waaye am na loo xam bu dikkee nga naan dee kee du ma ko laal, teg leen ne le. Ana ki ma àndal nangam nangam. Déedéet, kooku yaa ngi yóbbu fitam. Nit ki bu jaaxlee ba ñëw ci yow, da nga koy dalal, accueillir ko accueillir bu am solo. Premier passement bi moo ngi noonu. Waaye nit du ñëw nga koy daw. Ñun du ñu defee noonu, jàngaluñ noonu. Nit bu dikkee dañ lay dalal, waxtaan ak yow, jox la lu sedd nga naan, doog a jëflante ak yow, ba nga gis sa bopp. Man ñiy jógee réew réew di ñëw Gàmbi gi, am na ñoo xam dañ fiy jógee di ñëw Sénégal sama kër. Ñi dañ fay def ay fan doog a ñibbisi. Ñu leen di liggéey ñuy gis.
Jaama rek, alhamdulilah.
Waaw.
Hello.
Jaama rek, na nga def? Waaw, naka nga tudd ak fooy koole? Ebo Town, waaw, baax na. Da nga bëggoon a wax ak sëriñ bi?
Waaw, moom laa bëggoon a
wax. Waaw, mu ngi laa dégg.
Waaw, na nga def?
Ah? Puusal tuuti network bi, dégguñ la. Génnal fi nga nekk. Ah, mu ne kuy sawlal, ndax mun nga si dara?
Waaw, kuy sawlal, xale la wala mag?
Xale la ndax mag? Mag.
Mag la, waaw, bu dikkee am na fas buñ koy jox.
Tegal mu tontu la.
Bu dikkee am na fas buñ koy jox boo xamante ne moom bu ko jëlee, incha Allahu rabbi, ak fas bi daa galañ la rek, incha Allah bu ko defee moom Yàlla mi may ndam mën na ko may ndam ba loolu arrêté. Incha Allah.
Sëñ bi ne dina faj sawkatu lal.
Waaw, incha Allah.
Sëñ bi, dangay faj ay borom ndiga di fasal gaay ñi nga xam ne dañu am problème ndiga?
Non, ndigg bu métti du ma ko faj. Du ma mocc ndigg. Du ma mocc ndigg, du ma mocc kii.
Soxna si, yow mun ngaa teg. Sëñ bi ne dina faj sawkati lal. Xam naa after rek nga jël
Dangaa jël nambaam nga xool ko.
Waaye ci loolu sax, sëñ Xaadim, lan moo dee def loolu? Ab mag bi nga xamante ni ponkalum jëm muy sawlal. Loolu lan moo koy def?
Waa, lu ci bëri nag àndandoo la.
Ndeysaan.
Dalay nax. Ne mën ngaa tëdd salal doon ponkal magum jëm.
Da ngay jékki-jékki rek, mën ngaa bañ a safa saw sax, waaye da ngay jékki-jékki rek mel ni ku sentir yaa ngi sa wanag. Sa saw boobu li nga ciy yëg doo ko yëg tax boo safee saw di saw. Da ngay jékki-jékki mel ni ku nekk sa salle de bain di xemmali. Da ngay jékki rek ne bëret, gis mu tooy xepp. Ndeysaan, bu dee borom sutura nga, mag nga, da ngay gaawantu si guddi gi defar ak yooyu. Da ngay gis ñoo xam dañuy nekk ak seen soxna di saw. Nga gis ñoo xam dañuy nekk ak seen borom kër di saw. Sa loolu baaxul. Ku mu dal, ku mu dal bu mu ko nëbb.
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar.
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Yow la kan ak fooy koole?
Maa ngi koolee Banjul.
Waaw kay, sëñ bi mu ngi, da nga bëgg a waxtaan ak sëñ bi?
Sëñ bi laa bëgg a waxal, waaw.
Waaw, na nga def ku baax.
Allo, salaamaaleykum.
Sant Yàlla bu baax, ñu lay delloo ziar bu wér wér.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, tabarkalla.
Maa ngi tudd Imam Adama, dëkk Banjul.
Waaw, waaw, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yal na Yàlla def jàmm.
Di rafetlu xam-xam bi lool.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ku dégg ngay wax rek dina xam ne li ngay génne ci sax nga koy génne, génne wuloo ko ci boppam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Li ngay yàgg, ku ko dégg dina xam ne li ngay yàgg wér na.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di toog ci télé yi ñaareel di wax.
Jërëjëf.
Dañ day yaakaar ne ci lu xamul. Waaye booy wax ci télé, junni doomu aadama ngi lay toog déglu la, bu fekkee ñun ñoo la gën a xam li ngay wax ci télé.
Ak ma ko gëm, jërëjëf.
Moo tax léegi-léeg ñi ñu invité ci télé bi war nañ leen a tànn, ñu ne ñii ñoo war a toog ci télé bi di wax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye ñu dëkk ñi di sàkk ñu ne nii yéen.
Jërëjëf.
Yaatal xam-xam bi ci réew mi.
Jërëjëf.
Ngir jàngoro yi bari na.
Jërëjëf.
Wallaahi ndeysaan.
Te daanaka fajkat amul.
Jërëjëf.
Te bu jàngoro bare fajkat amul. Tappale na ci wet ga, tappale gi gën a bëri. Jàngoro day gën a bëri rek.
Waaw, lu wér.
Waaw, su boobaa nag ñu mel ni yéen sax soxla nañ leen lool, ba pare ngeen yaatalal ko. Jàngal ko ci ndawi réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ndax yow damay laaj ndax yow pare ngaa jël kenn ci suñ ndaw yi nga jàngal ko.
Waaw kay, lu am solo.
Jërëjëf, waaw, waaw.
Lu am solo.
Dalal leen ma rek. Yéen, ma ne dalal leen ma rek ngeen xool.
Macha Allah.
Dalal leen ma rek. Dalal leen ma ngeen xool.
Mu ne nañ ko dalal rek.
Ñu dalal.
Waaw.
Bismillah, boo ñëwee tey faj ci buñ la dal, parce que am naa fa la dalal Banjul.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Am na solo.
Ma la dalal Banjul te doo bokk ak kenn benn.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Jërëjëf, ndax parce que loolu tamit dama koy lancer message képp koo xamante ni maanaam li ñuy def tamit yëngu ko, sa yaa ngi ko bëgg, boo ñu mënee dalal nga dalal, ndax hôtel laa jël, dama ñëw fii jël hôtel di fay. Pour lan? Faj jaamu Yàlla yi, dimbali jaamu Yàlla yi. Ndax parce que bu doon xaalis ak xaalis dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf. Yow jëlal numéro bi rek, boo paree woo ñu.
Jëlal nombaam bi, soo paree nga call ko, su wa génnee fii rek ngeen jokkoo.
Incha Allah, kon baax na.
Waaw, dinañ repeat number bi.
Ma si teg rek nii.
Jërëjëf.
Du bii mooy first time ngay ñëw.
Waaw.
Ndax daaw yaakaar naa ñëwoon na fi. Te loolu tamit nit ñee ko yëkkati woon.
Waaw.
Amoon nañ waxtaan ak moom. Ñu ne boo déggee ñu dellu si suñu toolu démb, dafa fekk démb neexoon na.
Neexoon, waaw.
Te baaxoon na. Yaa ngi woon fu am solo, sëñ Xaadim, mooy ni nga xamante ni noonu ngay faje, wala li nga xamante ni loolu la ponkalum jëmm di ximmali.
Waaw, ximmali boobu mooy li ma wax rek. Ñu ci bëri am na ñoo xamante ne wàllu àndandoo moo leen koy def, muy wàllu rab moo leen def loo loolu. Ñuy tëdd di saw, wala am na si ñoo xam tax bëccëg tax dañ koy def. Loolu baaxul. Képp ku mu dal, bu rusa loolu, bu ko rusa weer. Demal xool ki nga yaakaar ni war na laa mën a ñaanal loolu dañ, mu ñaanal loolu dañ. Yow mii ñëw ci yow tamit di la ñaanloo pour lii dañ, boo ko mënee def ko, boo ko mënul neel mënuma. Ma loolu laa gëm. Ndax tamit nit ki sonn, dajale as weccatam, dikk ba ci yow, jox la ko, am ci yow yaakaar, sa la nga koy jox amaana du dara. Loolu na ko nit ñi bàyyi. Yàlla nag mooy nangu ñaan. Waaye képp ku ñëw ci yow, lépp loo mën nga xam ne lii mën nga ko, respecté ko, nga defal ko, loo mënul bàyyil.
Sëñ Xaadim, wax nga fi waxu ay lu mel ni cancer, nga ne doo ko faj, nga ne feebaru diabète mooy sukkur, doo ko faj waaye danga koy dalal. Wax nga it lu mel ni ay yokk awraag yooyu noonu. Ba xam ndax sëñ Xaadim ci loolu rek la yem. Ndax jamono ji nit ñi soxla nañ bayre, ba xam ndax yaa ngi yëngu.
Maa ngi jéggalu, ñu uyu caller bi. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Alhamdulilah, ñu ngi ziar bu wér sëriñ bi. Yow la kan ak fooy koole?
Waaw, Maa ngi lay koy Serekunda, man la Mohamed.
Mohamed, waaw, ñu ngi laa déglu, Mohamed.
Waaw, di rafetlu programme bi.
Jërëjëf, Mohamed.
Di wax ne sëñ bi ñu ngi ko dalal.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Di ko nuyu, di ko ziar.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Di wax ne ñun de, yéen moom, gannaaw Yàlla moom. Daf ñu bind te utee nit ñi. Te yéen la Yàlla def ci mel ay xam-xam.
Jërëjëf.
Waaw, baax na trop ngeen di ñëw di leeral nit ñi. Jàppale nit ñi.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi rafetlu trop, xam nga am na moom. Am na ñoo xam ne boo amee programme dañu ñëw di bugg a saboté.
Dëgg la.
Waaye xamal li ngeen xam rek ngeen jàppale askan bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di rafetlu trop, rafetlu leen programme bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ba tey rek kooku fu moo waxee rek.
Waaw.
Xam naa àdduna noonu la.
Àdduna noonu la, mooy li nga wax rek.
Kenn du ko daw.
Déedéet, déedéet.
Macha Allah.
Déedéet, Déedéet,
ñi call di laajte. ñu ngi leen di gërëm di leen santa. Kii sàkku xam-xam. Ba tey itam comme ne doomu aadama emuñ. Xam-xam dafa mel ni géej. Waaw, ku call tam bëgg ne danga ñaa yokk sëñ bi xam-xam, ba tey foog naa sëñ bi du ko bañ.
Déedéet.
Waaw, waaye na ànd ak yar.
Ak teggin.
Dal ak teggin. Ba tax na sëñ bi dama laa laaj, mbaa doo jël lu bari?
Jël lu bari.
Laajte lu bari.
Laajte lu bari.
Xaalis bu bari.
Waaw.
Waaw, ndax parce que.
Ma ñu uyu.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Di jiital nuyoo bi Mouhamed Ibrahima Sall, ñu ngi ko ziar.
Kooku sëñ Cheikh la.
Waaw, sëñ Cheikh la, ñu ngi leen di
ziar. Sëñ Cheikh si.
Si.
Macha Allah, borom Talinding.
Wallaahi, wallaahi, di nuyu soxna yu baax yooyu ñu ngi.
Waaw, ziar lu wér.
Di nuyu kilifa ci mel ni moom.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ñu koy nuyu di ko ziar.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh.
Di rafetlu ay kàddu, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi déggee jotaay bi bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Jërëjëf.
Macha Allah. Barkeelu tuuti rek, da ngeen wax lu am solo ci xale yi. Te ñun Yàlla nattu ñu ñu féetee xale yi.
Waaw kay, borom daara la moom.
Te tax ku tudd xale yi rek daara, macha Allah, dana mel ne dañuy yëngal.
Wallahi, wallahi.
Wér.
Ci loolu la ñuy dund ci wàllu ak jàngale xale yeeg yar yeeg yooyu. Waaw, macha Allah, xam naa di mat lu am solo ak cosaan. Waaw, ci xale. Ak bi nga xam ne dafa def diggante waajur bi ci Yàlla dénk may la xale. Am na ñoo xam ne Yàlla mu leen xañ. Amuñ.
Dëgg la.
Moo ko wax ci Alxuraan ne muy maye doom, yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u zukuuran wa yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaa'u aqiiman. Nee na mooy may ku ko neex doom ju góor, ay góor kese wala ay jigéen kese. Wala mu jaxaseel la góor ak jigéen. Su ko neexee sax doo am doom.
Dëgg la.
Wa yaj'alu man yashaa'u aqiiman la wax, doo am doom. Pexe moo mën a am, sabab boo mën a am, ñaan loo mën a def rek, te Yàlla nag nattu terewu ko rek doo ko am.
Lu leer.
Waaw, bi la Yàlla mayee nag njaboot boobu, nga war see sant Yàlla.
Wér.
War a góorgóorlu si kéem kàttan ci njaboot boobu Yàlla may.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu sax wax na ko sànq. Ak bépp góor nga war a njëkkante jox sa doom mooy tànnal ko imraatan saaliha. Waaye jabar bu baax. Bi la Yàlla mayee nag doom jooju ak lu la war a ci doom jooju waaye. Te tudd lu rafet wax. Te yar ba. Jàngal ko Alquran, yonent bi ne leen jàngal seen njaboot ñu Alquran. Tàggat seen njaboot ci bëgg seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allah taala alayhi wa sallam.
Bëgg seen diine, bëgg seen téere bi Alquranul karim. Yar sa doom, yar bu rafet. Te yonent bi nee na amul benn waajur buy jox doomam cadeau bu dàq, bu gën ci cadeau, bu gën a rafet yar bu rafet. Al adab, adab boo xam ne xasan lay doon. Yar bu rafet. Amul ku jox sa doom cadeau bu dàq loolu muy yar bu rafet. Te yar bu rafet nag mun na ko def sa doom te jaarul ci jàng Alquran ak ci yonent doon xam ko yu rafet. Mën a jël jikko yu rafet yooyu, sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Jikko yu tedd yooyu, jikko yu kawe yooyu. Di jéem ko saxal sa doom. Waaye day fekk nag yow waajur yi nag ngeen jiitu ci, waajur bu góor la, bu jigéen ñi, ku ngeen amul jikko ju rafet.
Dëgg la.
Faaqidu shay laa yu'ti. Koo amul dara du mën a joxe. Wala la nga am rek nga mën a joxe.
Dëgg la.
Xam nga ñu ngi dal yenn waajur yi nga xam ne ñu ngi am seen njaboot di leen bàyyi ci mbedd mi, yaruñ seen njaboot. Ñoom it nattu la, ñaanal leen Yàlla, waaye day fekk na waajur jikko jooju rek la am, moom la mën a def ci njabootam.
Dëgg la.
Waaw. Xam nga yéen ñi toog nii ci xalaat lu rafetloo. Li Yàlla may njaboot, ak sa njaboot bi nga am doo def loola. Waaye nga taxaw nag jël seen njaboot di ko def noonu, moo tax coono lañ am. Layoo coono googu wala ñàkk wala ay jafe-jafe. Ba tax nga jël sa njaboot di ko sànni ci mbedd bi wala di ko seen xaalis. Te xale palaasam du foofu. Xale palaasam mooy ci kër ga, sa daara ja ak jàng. Soo ko jàngalee ba mu am xam-xam, wala xale bi sax dem na xel mi neexul wala mënut a jàng, te uti liggéey. Ndax xale bu war a doon mag ëllëg. Loolu dañ ko war di bàyyi xel. Xale boobu nga teel ko yar ci diine, mu am kersa, am yar, xam teggin, xam nu mu waxee kilifa, xam nu mu waxee mag. Jikko yu rafet yooyu mu jéem a sax xale bi mu nekk ndaw mu màggaale. Ëllëg rek day doon tànneef, ëllëg kooku day doon koo xam ne nit ñi di sopp la, nit ñi di bàyyi xel la.
Dëgg la.
Te loolu kenn war na ko bàyyi xel ci loolu.
Dëgg bu wér, jërëjëf.
Dinaa ko wax sama xale yu nekk ci daara, xale yu ndaw.
Jërëjëf.
7 at, 8 at, xale yu 10 at, koor. Ak ni koor méttee, xale yi di wax dañu koor, seen waajur dañ leen tere koor, sax ñu bañ ne dañuy koor.
Wallaahi, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
Def takwin boobu, train seen bopp. Ci loolu.
Waaw.
Ñu yar leen ci xale bi màggaale loolu, jom jooju.
Jërëjëf.
Ak métit boobu muy dund, waaye lu ko jaral mooy Yàlla.
Waaw.
Ak bëgg diine.
Macha Allah.
Xam ne su magee màggaale kooku du bokk ci mag ñi nga xam ne tey koor day am ñu ut ay tappale, ut ay lay, ut ay feebar yu def ba bañ a koor.
Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, waaw, jërëjëf. Kàddu gi am na solo lool, waaye time bi moo ñu xaw a xoj fu mu nekk nii. Ñu ngi ma signal naan ma 10 minutes lañ dese. Waaw, waaw. Waaw, sëñ bi,
jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ñoom ñi nga xam ne Yàlla dafa leen may xam-xam, ñuy jëfandi di Defanteeg doomu aadama yi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw.
Lii mu wax nii nga xam ne yenn saa yi ñuy bàyyi xel doomu aadama yi, di leen dimbale, di leen yërëm.
Macha Allah.
Ci seen xam-xam boobu, seen ñaan yooyu am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla gën leen jàppale.
Amiin, amiin, jërëjëf, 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 kàddu yi am na solo trop.
Li la Yàlla may rek ci ngay jaamu Yàlla.
Waaw, mooy lépp de.
Waaw, kontaan nañ lool sëñ bi. Macha Allah, ñu ngi jégalu ci waxtu bi soxna si.
Am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin.
Yàlla Yàlla yokk sutura.
Amiin.
Jërëjëf.
Yàlla léegi benn point bu ndaw rek ci xale yi, li mu wax ci wàllu rab yooyu. Waaye ñu bëri nañ ci bàyyi xel comme li mu wax nii. Bëri na xale yoo xam ni
ci mbedd bi.
Ci taxawaalu boobu nekk ci mbedd yi, mbalit yi. Nga xam ne palaasu rab la, seytaane yu bëri fa la ñu nekk. Waxtu timis yi xale yi nekk Yenn yooyu day dal xale yi, yenn feebar yu bëri seytaane fa la leen di
ci mbedd bi rek di fo. Wallaay.
Fa la leen di dugal, waaw.
Sonal leen ba andil leen problème. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, Sëñ Cheikh Tidiane Sy, macha Allah, moom ku faral di ànd ak ñun si waxtaan bi la. Ba tax na sëñ Xaadim, dinaa bëgg nga waxtaan tuuti rek looy dénk askan bi. Bu ko defee nga tàggatoo ak ñoom, jox leen sa nomba fu ñu laa koolee. Su ko defee am, ndax fu mu nekk 10 minutes rek moo ñu dese. Waaw, nga yóbbante askan bi. Ma bàyyi la kàddu gi daal.
Fi nga dal tam, hôtel bi nga dal. Fa mu ne.
Ku la bugga, ku la soxla daal, waaw.
Waaw, ku ma soxla, maa ngi fii hôtel bi, fii Sénégambia, ci hôtel Plaza.
Plaza.
Foofu laa dal. Képp ku ma soxla rek, maa ngi foofu. Li may dellu daal di wax askan bi mooy ñiy fagaru.
Ok.
Waaw, di wut ay kaaraange tamit da am na solo. Rawatina nawet bi nga xamante ni wàcc na. Sa nawet, képp ko ko xam, xam ni moom lu ci bëri ñu ci amul kaaraange, lu ci bëri ay jafe-jafe day am. Muy ci wàllu wér-gu-yaram bi, muy ci wàllu tamit leneen yëpp bëri daal. Kon nit ñi nañu wut kaaraange. Sëñ Xaadim nag tijji na ñëpp ay buntam.
Macha Allah.
Tijji na ñëpp ay buntam. Képp ku ma woo ci kàttanu si borom, di nga ma jot, incha Allahu rabbi. Boo ma jotul, nga bàyyil ma message si WhatsApp bi rek, incha Allahu rabbi. Booleem lépp loo xamante soxla nga ko rek, boo ñu wooyee dinañ la ci jox tegtal yu leer, incha Allah.
Macha Allah. Te nga waaw wax gars yi ne li nga jël du bëri, ndax cher na, ndax gars yi ñoom loolu la ñuy
Waaw, xam nga ñaan kenn mënu koo fay.
Wér, wér nga wax.
Nit ki ñëw nga am sa jàngoro wala nga am sa soxla, dikk dis ko, mu fajal la ko, kooku mënoo koo fay.
Macha Allah.
Waaye nag dinañ ci yërëm jaamu Yàlla yi.
Waaw.
Dinañ ci, ndax parce que ñëpp bokkuñu yem.
Waaw.
Ndax amaana kii mën naa génne million, waaye kii mënut a génne million.
Te da koy yokk
jàngoro. Kii junni tax pour mu génne ko problème la sax, mooy jàngoro boo xamante ni mooy loolu. Kon ñooñu tamit faa nga sóoraale leen ci. Loolu tax saa su nekk ñun dañuy sóor ci loolu. Soo ko xam sëñ Xaadim xam ne ci jàppale jaamu Yàlla yi la ne. Ci dimbali jaamu Yàlla yi.
Macha Allah, loolu leer na. Waaw, léegi nga fi maye garab goo xam ne Génnewu ci dara.
loolu la. Waaw, incha Allah, noonu la demee. Waaw, ku ma xam-xam ni man ci internet bi yëpp damay wër dox ci àll bi di may ay secret yu bëri. Waaw, di may ay secret comme lu mel ni diabète. Ma wax comme sab-sab, xam nga nebedaay.
Nebedaay.
Ñi nga xam dañoo amee diabète, bu ñu wutee nebedaay, xobu nebedaay boobu la ñuy jël. Waaw, bu ñu ko jëlee duñu ko tàngal, dañ koy jël raxas ko ba mu set xob bi. Xooj ko ci ndox, def ci litre ndox, tëj ko si benn siwo. Ba mu xaw a kii tuuti rek ñu jël ko di ko naan. Képp koo xamante ne yaa ngi am diabète di ko def, incha Allahu rabbi moom sa diabète day normal.
Si waaju faju rab bi nag di nga ciy joxe àddiya?
Waaw, faju rab bi, xam nga nit koo xamante ne ku amee faju rab, wàllu rab, bëri na ci ñoo xamante ne amaana buñ ko amee, nga jox leen ay sarax, bu ñu ko defee, mën nañoo gis seen bopp.
Yow da ngay seet. Da ngay seet.
Seet rek laay def. Moom rek laa xam.
Da tax na sëñ Xaadim kon xanaa.
Moom rek laay def. Bala ngeen a xam tey ji ngeen tijji antenne bi nga xool ci wàllu seet. Ma ñëw benn jour rek ngeen tijji antenne ci seet rek laay dox.
bi nga ñëwaat, loolu moom Am na solo.
Sa lu ma la seetal wér la.
Ah, macha Allah.
Waxtu baa ngi ñoo dab. Ba tax na sëñ Xaadim. Waaw, sëñ Xaadim. Xanaa kon macha Allah nga baaxee ñu rek saraxi rab, ndax am na ñoo xam ne fii dañ leen koy jiiñ.
Waaw, saraxu.
Dañ leen koy jiiñ naan dañoo am ay jëkkëru rab ak yooyu.
Waaw, képp koo xamante ne maanaam yaa ngi sentir ni wàllu àndandoo moo nekk ci yow.
Moo la sonal.
Moo la sonal, nekk ci yow. Boo ko mënee altine, altine mooy lundi.
Monday.
Lundi ak alxames.
Alxames.
Nga koy saraxe. Lii ma lay digal.
Waaw.
Mooy da ngay wut guro. Bu munee am kilo guro. Ngay wut teg.
Ban couleur?
Guro boo am rek, guro moom moo doon jaxasaay beeg yooyu.
Doon kilo rek.
Waaw, nga wut kilo dugub ak kilo mboq ak kilo ceeb. Bu ci nekk nga takk ko ci mbuus.
Macha Allah.
Nga saraxe ko. Guro bi nag danga koy tubb di ko joxe ay xale. Ay xale nga koy jox ba mu jeex. Dugub ji, kilo dugub bi, nga boo ko saraxee jigéen baax na, boo ko saraxee góor baax na. Dugub ji noonu, mboq mi noonu. Ci kàttanu si borom, képp koo xamante ne yaa ngi koy def, bu dee àndandoo rek nga amee, Yàlla mën na la ci dimbali.
Macha Allah, jërëjëf.
Lundi ak alxames.
Lundi ak alxames, waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Sama laajte bu mujj bi rek moom laa koy laajte. Ba xam ndax léeg-léeg doo ci am ay jafe-jafe di naan sama kër gi toj na, ndax feebar bi moo ma dal te moo tax sama soxna yi bëgg a dem wala moo tax sama
Waaw, mu gaaw rek.
Déedéet.
Ci lu ñaaw.
Ndax parce que nit ki loo xam, doo ci am jafe-jafe. Ñun dañ koo xam. Xam ko bu baax. Tey jii boo demoon ba fa ñuy dëkk, di nga xam ne kii sëñ Xaadim li muy wax lu mu xam la.
Macha Allah.
Loolu moom Yàllaa ngi ciy suturaal bu baax.
Yow foo dëkk si Sénégal?
Oustaz, baal ma rek nga joxe nombaam rek, after si oustaz na si ñëw.
Jëlee nomba bi.
Mu ne benn dëkk ñaari gaar la dëkk.
Waaw.
Mooy Thiès gaar.
Waaw, Thiès, waaw.
Kon su ko defee rek ñu bamtuwaat nomba yi, mooy 332 6559, 332 6559, 332 6559 mooy numéro sëñ Xaadim. Ku ko woo mun nga ko ci jot. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Xaadim, di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon seetaan di ñu topp ci seen télé bi di Paradise TV mi nga xamante ni mooy seetu Gambia. Waaye nag di jaajëfal bu baax sëñ Cheikh Tidiane Sy mi nga xamante ni suñu xarit la, suñu soppe la, waxtu bu nekk mu ngi ànd ak ñun. Waaye nag di jaajëfal ñëpp nag, suñu caméraman yi, techniciens yi ak mboolem ñi nga xamante ni woote nañ rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey moom dama kontaan, tey dama am xibaar boo xamante ni moom macha Allah, kontaan naa trop. Waaye di ñaanal Yàlla nag xibaar, di ñaanal suñu jigéen yi fi nekk, xibaar boobu mu gën a law rek, ñëpp gis ci seen bopp, ndax loolu doon na li nga xamante ni daal bu amee daal moo ñu gënal. Kon su ko defee ñu ngi naan ilal liqa bu beneen incha Allah, di naan asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam, oustaz Baba Lamine. Soxna Fama, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, oustaz tënk na yëpp, def na ko ci tënk, tàggoo na, ñaanal na tamit, ñu ngi nekk si gannaawam rek di leen jox dig daje ba next week Tuesday, ndax time bi xoj nañu fu mu nekk léegi.
Macha Allah, kon am askan bi ak waxtaan la woon fii si Paradise TV. Sëñ Xaadim a ngi bàyyi na fi nomba si, oustaz wax na fi mu dëkk, mu ngi Cees gaay, waaye mu ne waa Banjul dalal leen ma, boo leen ma dalalee dinaa faj, waaye du ma em si faj rek de, Dinaa jàngal seen doom muy faje. Macha Allah, mu nekk loo xam ne lu neex a dégg la. Ba tax na sëñ Xaadim mu ne ubbi na bunta yëpp, mboolem koo xam ne bëgg nga koo gis rek nga call si nomba yi wala nga dem ba fa mu dëkka. Waaye Banjul moom am na ku la fa dig dalekaay ba pare.
Na la call.
Yow na la leer ne am nga kër Gambie fii wala am nga fa benn cabinet bu ànd ak yëpp, nee na doo bokk ak kenn dara.
Am na ñoo xam ne duñ mun a wax si télé, waaye dinañ jël nomba bi.
Alhamdulilah. Seen programme yi waxtaan la woon rek, du ma tëj mukk nag te tey nag du ma nuyu ki nga xam ne mooy Socé Ndour, di séeri Souleymane Jammeh, macha Allah, mi nga xam ne moo génnee fii si man ak cuub, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Ba tax na Socé, maa ngi laa nuyu, doomi ndey yam Sooda. Ñu ngay gërëm ñi ñëpp call. Mboolem koo xam ne feebar moo tax nga call, yal na la ko Yàlla saafaral. Wallaahi ndeysaan, te di la ñaan Yàlla bu la ko saafaralee, yal na bum ñëwaat ci yow. Ñu leen di jox dig daje ba beneen talaata si kàttani Yàlla. Gërëm nañ ñëpp, fonk nañ ñëpp, ba beneen talaata si kàttani Yàlla. Jërë leen jëf.